Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen ko xam ne que njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajeegun paquet bi, bu doon seetaan Tektal da koy seetaan noonu di ko dégg, mais mësagul jaar Tektal. Tektal nag ñun dinañ dugg fu ne pour indi leen lu ne loo xam ne que njëriñ leen ciy séentu. Kii nag première division la nekk, parce que Tektal fii du sëriñ bu ne fi toog di wax de, am na ñu fi doon toog di wax te dootuñ fi toog. Fii ay conditions yi la fi indi dafa laaj sérieux, dëgg, xam-xam, maandu, def résultat yépp dafa laaj loolu bu baax a baax a baax a baax, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Kooko di kan? Sëriñ Bichri. Sëriñ Bichri ci Tektal TV, barke Rasulullah. Sëriñ Bichri mi yëngal jamono lan indi ci Tektal TV. Sëñ Bichri, yaa ngi ci Tektal TV, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci Tektal TV, sa émission Tektal, àdduna wërngal këpp di lay seetaan, di lay seetaan, kontaan ci yow, jàkkaarloo yow, nga war leen baaxee xam-xam bu baax a baax a baax. Àdduna bi yëpp, waa bitim réew, diaspora bi, ñi ci métro yëpp, yow lañu seetaan.
Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki julli yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu santee Yàlla tabaraka wa taala na mu gën a ware, julli ci sangub sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na mu gën a selle, ñi ngi ñaanal xalifatu am bi tarixatil muridiya muy sëñ Muntaqa Mbakke, mu yàgge fi lool te wér, ak mboolem koo xamee ne xalifa nga bu fi nekkal lislaam ci kaw suuf.
Amiin.
Mbokk yi, yéen ñu nuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax. Cheikh Talif, ñu ngi lay nuyu bu baax, di rafetlu macha allah ci invité bi ñu invité. Ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ñaanal saa borom defal la tawféex.
Macha allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bichri, kontaan nañ bu baax a baax ci dalal la, te wax dëgg Yàlla yàggoon nañ bëgg sax dalal la. Mais li naan lu jot yomb, nga naan ay ndigal ak ay xeet googu yu mel noonu, façon yu mel noonu. Mais ma ne la ku war a feeñ, ku war a jariñu ak ku war a jariñ ñëpp a war a feeñ.
Dëgg la.
Génn télé araamul. Toog ci télé wax lu dul dëgg baaxul. Toog sa kër wax lu dul dëgg baaxul. Da ngay dégg ñu naan sëriñ su ay si nekkuñu Dakar, yow de dëkkoo Dakar. Dakar kenn dëkku fi la ñuy waxaat. Gis nga yooyu tegewul. Ay ñi nekk ci internet bi, ay yooyu. Ku nekk ci internet bu xasee am xam-xam, fenn rek lañ ko mën a moytu, mu jubati. Côté boobu rek lañ ko mën a moytu, mais internet boo demee Makka mi ci internet bi, Touba mi ci internet bi, xasida yi mi ci internet bi. Internet lu baax a ngi fi, lu bon a ngi fi. Ku baax a ngi fi, ku bon a ngi fi. Tektal nag ñun dinañ fexe ba 90% dinañ jéem a segg ñi ni indi ba nga xam ne du ku ne fi toog. Te ku fi toog it li ngay liggéey dinañ ko xam, saytuwaat ko ba mën a tege ci yoon. Kon kun amul yaakaar duñ la invité, kun am yaakaar tamit nga tas ko tamit bëggatuñ laa invité te dañuy génn say émission. Lii léegi lii mooy suñuy condition ci Tektal, mais amuñu sëriñ bu ñu nekkal di complice wala di farakeeg yu di dox ci lu dul dëgg.
Dëgg.
Dëgg rek lan am yaakaar. Di ñaan Yàlla mënu ci dimbali bu baax a baax.
Macha allah. Fa tabaarakallah, macha allah.
Mais sëñ Bichri, yow wàllum faj ak ñaan da ngaa gis ñëpp di ko def nga dugg ci, wala da ngaa yërëm nit ñi, wala loo jàng la, wala loo dond la, wala lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala da nga wut xaalis, loo ci dugal foo toj?
Waaw Cheikh, loolu bu ma la cee tontu, dama la ciy tontu tontu bu gàtt te am solo.
Waaw.
Ndax xusuusiyo dafa am ak jagleel. Lu la suñ boroom di jagleel day am.
Nga ne lan dafa am?
Jagleel day am.
Jàng ak jagle day am.
Te ñu bari dañuy wax xam-xam kenn du ko donn, waaye am ñaawaay sax des koy donn.
Barke Rasulaay, dégg naa dëgg.
Maam ku weddi li may wax laajal golo.
Golo.
Waaw. Kon comme xam-xam dana nekk ci maam.
Waaw.
Yàlla dogal maam boobu jóge fa, am yu ko toppoon. Yi ko toppoon dañuy xool sët yi, kan moo ko ci àttan.
Kan moo ko ci àttan?
Buñ xoolee taste ba xam ni kii nag moom mooy waaja, ñu defal ko bagage. Ñun xam-xam dañ koo doon sun maam yi ci wàllu ndey, sun wàllu baay, ñépp dañoo géeju ci xam-xam.
Yow kan mooy sa maam? Foo toj? Sa maam mooy kan boo xam ñu xool ko?
Man Cheikh, foo toj daanaka da nga koy laaj dóorkati martu yi.
Dóor ko Mooy toj, ah yow da ngay tabax, da ngay def.
Ku yor martu mooy toj. Waaye ñun dañuy defar, dañuy tabax, ñun dañuy fekk fu dara nekkut ñu def fa dara. Fekk koo xam ni
Mais sa maam bi doon royukaay ba nga xam ne que moom nga donne ci moom xam-xam bi leen bëgg xam mooy kan?
waaw, xam nga sama maam yooyu jërul sax may tudd seen tur, waaye ku ni xam na leen.
Sa maam yooyu wax kan ak kan?
Sëñ Touba seexal na sama ñaari maam. Bi ma lay wax ci gàttal rek, ñetti fani korité, yaakaar naa doo tudd ñibbi si sëriñ bi te tuddoo Njeng Jaw.
Njeng Jaw.
Ci gàttal rek.
Njeng Jaw.
Waaw. Ak maam yoo xamee ni dañoo géeju woon ci wàllu xam-xam.
Déggoon ko bo bu baax am ci may.
Ak ci may.
Waaw. Ginnaaw donn gi nag dañ koo jàng gëstu ko.
Kan moo la jàngal xam-xam lasaraar ak faj?
Waa fi ma jaar ci wàllu xam-xam, bu ma toogoon di ko wax fi laay fanaan.
Fi ngay fanaan.
Waaye ci gàttal rek, université bii nga xamee ni sëñ Muntaxa Mbàkke da koy yeesalaat, jaar nañ fa ci wàllu xam-xam. Ak daara yu baree baree bari ak école arabe yu bari yoo xam jaar nañ ci. Ndax ñun xam-xam danoo mës a yitteel. Ci suñ deret la ne. Ah, bin gëstoo xam-xam bi ba mu nekk ci ñun, waaye taxut ñu yëngutu ci wàllu ñaan. Waaye li naan mbir mu nekk rek bu nekkee sa deret, Yàlla jagleel la ko, faw da nga ko génne, kenn mënu ci dara.
Faaw danga ko gën.
Bin jàngee xam-xam bi ba nekk, danoo sóobu ci xaside yi.
Soobu ci xasida yi.
Xaside yi dem ba dinu wan yu yéemee yéeme yéeme.
Masha Allah.
Dañuy tëdd guddi di gis yoo xam ni maa mënuñoo toog fi sax di ko nettali. Buñ ko doon nettali wala boog kin koy wax du am bopp mën a gëm li ñuy wax.
Jeex na.
Fees dell suñu xel ba naan ñu fajal aajoy jaam yi, fajal aajoy jaam yi, loo xam ne day mel ni lu nekk sunu nopp.
Na nga faj sama aajo, fajal aajo jaam
Naan fajal aajoy jaam yi. Looloo tax nag ñaan gi suñu borom def ko ci ñun.
yi.
Te borom baatin ak borom bëti neen bokkuñu.
Bokkuñu.
Waaw.
Mais léegi sëñ Bichri moo siiw. Noo sant sëñ Bichri rek aw tur, no sa tur dëggantaan?
Sama tur dëggantaan Alxaaji ma Sàmba lan may wooye.
Alxaaji ma Sàmba Sàmb.
Sàmb. Waaw. Waaw.
Lan mooy sëñ Bichri?
Waaw, sëñ Bichri di ko indi, laaj nga ma loo xamee laaj bu ma neex la ndeysaan. Ndax xasida yi xasida xasida yi xasida bu ci nekk dama cee sóobu.
Da nga jàng ma faatihul Bichri.
Bi ma ciy sóobu nag fësuma ci dara lu dul liggéeyal Serigne Touba rek.
Est-ce que
Waaye dama dem ba sóobu ci xasida gu ñuy wax Mafatihul Bichri. Li naan boo gisee naan ko sàngara boo gis am na tur.
Am na tur.
Waaye bu naan ko solaar ba nga xamee ne bu naanu sax màndi, am na lu koy màndal, am na lu mu dëkk ba tax ñu tudde ko solaar.
Waaw. Am na lu koy xam naa li nga wax.
Dootuñ jaare ci turam naankatu sàngara bi leen koy wax. Ñun nag naan gi naan wala lab gi lab ci géejug Mafatihul Bichri, taqoog moom ba gis ci ay njariñ, dem ba munuy wan yu nëbbu yi. Ndax xol buy gis moo raw bët buy gis. Xol day sar.
Te sa xol day gis.
Waaw.
Barke Rasulaay. Ah, kon bindal bindal meer foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit bët yi neexul. Kii wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw ñuy invité Serigne Bichri mi yëngal jamono. Serigne Bichri, bindal ma ci écran bi Serigne Bichri borom kurus gi. Barke Rasulaay, borom kurus gi, borom kurus gi, borom kii gi nu mu tuddati ba borom xalima gi. Mais bindal ma ci borom kurus gi rek, xam naa yu bari du fi xaj. Serigne Bichri, barke am na yuy seede mbir yi de. Sa tur bi dafa diis de, lu xew noonu? Dañ tudd sëñ Bichri rek am lu yëngu tudde.
Dafa yéeme.
Ah,
Maam Cheikh, bu ma la nëbbul dëgg, maam dama dul nitu kese man.
doon nitu kese.
Man loolu maa ngi ko xamee ci waxtu wi ma doon tuut tànk. Te sama waajur nettali na ma ci lu baree bari.
Aha.
Ndax yaakaar naa bu dee làbbee ñu amoon xam-xam la, dañ daan seet sama maam. Sama maam boobu ñu ngi koy wax maam Baara. Sëñ Baara rëkk day moo ko tudde ko boppam, ku bari woon xam-xam la. Mbooleem sëtam yi ñëpp a géeju ci alxuraanul karim.
Macha Allah.
Moom sama yaay jooy dafa may nettali lu yéeme loo xam ne làbbe yi booba ci tout tànk la ci saayir, ay làbbe dañ ko daan wax. Su ko boroom xam-xam dana feeñ ci yow.
Dina feeñ ci yow.
Di ma nettali yeneen yu yéeme yoo xam ne sax du ma toog fii di ko wax. Waaye daal li wér te wóor ni mooy maanaam xam-xam moom boo dee wër géej gi mi ngi fii moom incha allah.
Léegi yow bi nga doonee xale comme xamoon loolu feeñu la, yow yaakaar loolu nga toppoon wala da nga dem seeti yeneen métier nekk ca, wala nan nga defoon bër bi?
Waaw, dëgg la Seex, ñun am na ci luñ daan yëngu. Ndax yëngu nit daa war di yëngutu.
Dafa war di yëngatu.
Waaye da ngay dem ba loolu la toppoon ci bi ngay gone du la bàyyi.
Du la bàyyi. Nga xam ne daal foo mën di yëngatu di nga génn foofu dem faneen.
Day ne ci yow nga xam ne day daj sam xel, daj sa xol fees dell, nga xam ne feeg maanaam yitte yooyu defoo ko rek doo am jàmm.
Ci li nga doon yëngatu ba boole koog lii lan la woon?
Waaw, li ñu doon yëngutu mooy amoon nañ métier comme ni ko ñëpp amee woon, ndax yonente bi salallaahu alayhi wa sallam mooy gën ji mbindeef te dafa amoon métier am ci lu mu yëngutu.
Am métier.
Waaye da ngay dem loolu jotewut ak baatin.
Baatin.
Baatin dara nit dana judduwaale baatin, Yàlla def ko ci moom. Mooy jagleel gi ma la waxoon.
Mais li nga doon yëngu daal loolu ay code la, jërul nga koy wax, kon ñu bàyyi noonu.
Loolu li ma doon yëngu mooy waroon naa yëngu di yëngu.
Waaw.
Mission bi nag dañ ni ma jot na.
Jot na. Nga xam li mooy sa li nga war a yëngu daal.
Da waaw, dëgg la, wér na.
Kon bindal numéro Serigne Bichri, bindal maire bi foofu bu dee mënul bindal boppam. Numéro yi nag am na WhatsApp. Numéro bi da nga koy fonk comme ni nga fonke sa taatu gaal. Numéro bi bu la rëccee rek mooy ruux nga siiru. Numéro bu jara am a ngi nii.
77 275 20 57, 77 275 20 57, 77 275 nag la 2 ak 7 ak 5 la pour ku déggu daaj mooy 275 20. Ku dégg daaj ak ku déggu daaj yépp mën na ko bind 57 5 ak 7 5 ak 7. Numéro Serigne Bichri beneen bi 78 317 84 65, 78 317 84 65. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk ci réew mi wooteel appel normal nga fekk ko ci Géejawaay. Boo ko bu appel normal jafe nga dem ci WhatsApp bi. Yow mi nekk bitim réew bu ko defal audio yi 10 minutes nag li nga dund yëpp nga bëgg ko tegal du ci xaj, day jafe, mais tënk leen mu ngeen tënk ngay woote. Boo ko message mu yéex a tontu dolli yeneen mu nekk ci kaw ndax ñu koy message ba bari day xat. Serigne Bichri nekk ci Géejawaay ci monument Jàmbaar arrêt 41 ci wetu pharmacie bi. Bu dee Touba Ndaamaatu lay nekk, dina nekk tamit Mbour, mais numéro yi daal li gën a leer jot ko ci rek fu mu nekk mu wax la. Bu dee da nga nekk bitim réew nag mu lay envoyé poste yëpp da ci xaw a tàyyel yi, jox ko sa CP mu jox ko say bagage wax la ni nga koy utiliser nga jot ci. Du la yàggal du la tardeel ndax faru na ci loolu bu baax a baax. Nee na ma Seex, ma ne ko waaw, mu ne ma incha allah kalaame maag yow moom waxuma dina am de, mais du néew de, te ku ko bu amee ku ma tooñ lay doon, mais du man maa koy tooñ. Te man nag loolu mooy sama ndam, kuy bégloo nit ñi te doo leen merloo.
Wér na.
Sëñ Bichri, ñu bëgg a xam nag wàllum seet noo def ak moom. Seet maanaam yow wàllum seet ñi dàq seet ci àdduna bi nga bokk, wala ñi dàq seet ci Sénégal nga bokk, wala ñi dàq seet ci Afrique nga bokk, wala ñi dàq seet ci studio bi ñu nekk ci nga bokk. Parce que sëriñ si am na seet yoo xam ne que moom man mii sam bopp mën naa ko. Seetu làmbatu yooyu bëgguma ko yor. Yaa ngi yaakaar muy tas. Am kenn ku ne am na lu mu bëgg lu mu jotul. Sëñ Muntaxa mi bu sañoon ñëpp jub te ñëpp mënuñoo jub. Kon am na li mu yaakaar lépp bëgg amagu ko. Messi ngi ni bu soloon ballon d'or bu ñëw mu jël ko, moo ëppalee ballon d'or, te ballon d'or bi amaat 31 sax ñen nominé bokk ci. Bu sañoon bokk ci, kon am na lu mu bëgg lu mu amul. Cristiano ngi nii di football Manchester day triplé pare di jël défaite. Am na lu mu bëggul, kon loolu kenn mënu ci dara. Kon nit bu ne mi ngi yottu lu mu mënul. Yaa ngi lijjanti kayit, photocopie carte d'identité sax lijjanti kayit la. Yaa ngi jàpp yoon dem boutique bi sax jàpp yoon la. Ku ñuul kii kan la? Nit ki day ñuul wala mu weex wala mu marron rek. Comme daal wax yow jàpp góor ne ko yow ñi la bëgg daanaka jigéen ñi la gën a bëgg de. Logique bi noonu la. Jigéen nga ne ko góor ñi la gën a bëgg say xarit, logique bi noonu la. Loolu bu ma góorgóorloo sax mën naa ko. Seet yu wóor yi nag ana diw nangam tuddal ko tudd bi nga nekkee xale doon nga def lii, doon nga def lii, da nga dëgëroon bopp, doon nga tere. Ngay wax loo xam ne buñ ko tegalee yaayam sax yaayam d'accord ne lii am na. Sa façon seet ndax àgg na degré boobu.
Dangaa laaj lu am solo. Taalif.
Waaw.
Muy wàllu seet.
Waaw.
Xam nga seet nga wax.
Waaw.
Seet nag mën ngaa gis, mën ngaa bañ a gis. Ñun seetu dañuy gis.
Da ngeen gis.
Suñ borom daa def basiira ci ñun.
Barke Rasulullah. Ah Basira. Ah
Maanaam da ngay nekk bitim réew woo ñu téléphone.
waaw.
Ñu wax la loo xam ne da ngay jàpp ne sa xarit bu la jege mënu ko nettali.
Ah
Xam nga Seex, xuddaam dafa am xuddaam ak rawxaan.
xoolal ak rawxaan.
Xuddaam ngay toog fii mu dem bitim réew nettali la la fa xew ñëw wax la ko te doo jóg fi nga nekk.
Barke Rasul.
Ñun la buñ la seetalee te ñaaree mboolem ñi ni jëflanteel ñi nekk bitim réew daanaka ñi ñu ci gis bariwut, ñu ci bari ci télé yi image yi nii la ñuy gisee.
Waaw.
Te bu dee bitim réew mbooleem koo xamee da nga yëngut ci wàllu ndombal tànk lu mën di doon woo nga nu téléphone ndax nga sëñ Bichri mooy kan.
Waaw. Kon sëñ Bichri moo téeréew.
Bu dee seet danañ la ci wax loo xam ni yow sa jëmm da ngay jàpp nit moo ñëw ci ñun nettali ñu ko.
Waaw. Sa seet dina tur tur wala doo ko def wala danga koo bàyyi.
Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg sama seet, bu la neexee mën naa laa wax sax bis bi nga xamee ne moom ngay génn àdduna, bis bi ngay faatu, bu la neexee ma wax la ko.
Waaw. Nit ki bis bi mu génn àdduna am na ñu réew.
Ndax saayir sax dafa am boroomi may du weddi may.
Borom mooy
Docteur moo la mën a xool ne la waxtu sàngam ak bis sàngam ci ngay faatu. Asamaak loo xamee ni baatin la, nee naa la seetu ñun dañuy gis. Seex buñ jàkkaarloog yow wala téléphone donc ñu dégg.
mais da ngaa nag sëriñu courtier wala wax au lieu que nga ne seetuma dama gis ba ne seetuñu dañuy gis koy wax yow kese la ak ñeneen wala li nga àndal wala li nga àndal la.
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, mooy li ma la waxoon. Dafa am ay xuddaam, ñun dañoo am ay xuddaam.
Ay xuddaam.
Maam Seex, ñun xam-xam bi du gëstu kese wala njàng kese, waaye ak jagleel lañ am.
Ak jagle.
Dañuy liggéey turu Yàlla, bu nit ñiy tëddi nelaw dañuy jóg di zikkar.
Mais sa seet dégg naa dafa xaw a seer de, wala ñu bàyyi noonu ñu bañ ko wax ci kaw.
Waaw, seet bi moom duma taxaw naan nangam laay seete, waaye képp koo xam ñun dañuy seetal nit lu wax la ay sarax, au lieu que ñu ñaanal la, wax la ay sarax sa bunt yépp tijjeeku.
Bunt yëpp tijjee ko. Barke Rasulullah. Kon mbokk yi seetaan Tektal TV, ngeen abonné Tektal TV bés furus bés cloche, émission bu ñëw ngeen am ko.
Kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Domaine bi ñoo ko téye ba mu dëgër. France 24 yabuñu ci, BBC yabuñu ci, domaine bi sun domaine la. Page Facebook bi Tektal TV l'officiel, Instagram bi Tektal TV, TikTok bi Cheikh Talif, Instagram bi Cheikh Talif, foofu yëpp foo làmb daj ñu. Ñi ngi dajal sëñ Bichri instant bi ñu nekk ci métro yi, ñi ngi yëngatu bitim réew, diaspora bi yëngatu ndax sëñ Bichri moo aj niveau bu mu baax a baax a baax. Léegi sëñ Bichri, comme léegi ku bëgg seet, xam seet moom mooy préliminaire u kii mooy.
Waaw, seet moom mënut a ñàkk. Bala Bala ngaa ñaan
mooy éliminatoire yi daal. Maanaam koo seetal mu dal xel ci kawam, dina nga ko doy, boo ko doyul rek dina kii. Ma di leen wax ne tamit seet sëriñ bu ko mënul na ko moytu. Client yi tamit na moytu seet bu baax a baax, ndax léeg-léeg sëriñ bi mën naa mën a faj sa aajo, mu seetal la rek nga ne ni ma seetal gisuma, nga wóoloo ko te fekk mën na la neen. Sëñ bi tamit bu dee tàngul ci seet dina yem, ndax mën naa mu mën a liggéey te seetam des ñu comme liggéeyal comme seetal rek doyoo ko, dootoo ko doy ci liggéey. Sëriñ si bàyyi leen di bloqué client yi, jël leen seen téléphone yi di wuyu. Bu avant ngeen di encaissé ni ngeen di lewete, bu ngeen encaissé pare di leen lewete noonu di maandu. Man nag leen neex na ma ci yow li nga ne ma say bagage di nga ko yóbbu ba met, di nga ko teg ci yoon, di nga respecté client ni du la kalaame lu nu mu ko war a utiliser di nga ko kii. Léegi nag ñaan Yàlla mu àggale la ca des bu baax a baax. Man ku faru rek laa bëgg.
Li nga wax nii, maanaam client yu bari dañ ma koy jàmbat.
Dañ la koy jàmbat.
Du ma tudd tur. Waaye sëriñ su nekk ci réew mi, ñu ñëpp xam am tur. Léeg-léeg da ngay gis client boo xam danaan ma maanaam diw de ba ma ko joxee sama xaalis ba léegi déggaatuma ko, wala ma envoyé ko message du ma tontu.
Du ma tontu.
Te gis nga dëgg dafa neex.
Billaay.
Man Seex, maanaam li ma naw sama jëmm ji sax, waxuma xam-xam bi mais dëggu.
Dëggu, macha Allah. Noonu loolu kontaan.
Nit nekk bitim réew liggéey ñaq alalam, sonn ci ba am ko.
Ndeysaan.
Envoyé la ko nga ñàkk a faj aajoom wala mu woo la jotu la. Seex, suñ borom moo dajale lépp te boo ko wooyee mu wuy si la.
Ak boobu diis Te et puis côté boobu tam ngeen bàyyi xel, am na sëriñ bu mën a wax jàkkaarloo yi ci caméra yi de, naan ñetti fan yi bàmmeel ku ko dul xalaat nan nangam bu lekk lu lew, fekk noonu mu koy waxee ci télé bi gëmu ko ci xol bi. Mën naa wax ba nga wóolu ko fekk day mel na neen. Moo tax man décision bi ma yor rek, ku teg ci dëgg ñu ànd yéeg, ku kiiwul ñu bàyyi la nga dem. Et puis sëriñ bu xat d'accord naa, amul problème, xat-xat lu laay bañ. Waaw, xat-xat lu laay bañ, teg leen ko ci yoon. Pas dajale nit ñi téye leen foofu mooy loolu quoi. Man na nit ñi nan gagné temps def ko affaire américain, joxe na li ko war, defal li la war, mu ngeen dem ci leneen bu baax a baax a baax a baax. Sëñ Bichri, mais léegi nag ku liggéey ba munul am liggéey ak ku bëgg kaaraange, surtout ci ñi yor ndombay tànk ci réew mi, nga xam ne que kenn ku ne poste bi nga yor dafa am ku ko yoroon nga jot ci, am keneen ku ko bëgg pour nga nangu ko nga ñàkk ko mu jot ci. Léeg-léeg nga xam ne liggéeyante beeg xeetu remaniement buy am ak moo tax ku bëgg a faloo xeet googu yooyu yëpp am avenir ci dëkk bi, soit muy directeur société wala muy ministre, muy député, muy président, ba ci président africain yi, ba ci président tubaab yi, ku ci bëgg am ndëgër laay bu wóor ci kaaraange, mu mel ne balu tàng si ku ko laal rek mel laal nga laal ak mu Boobu loo ci mën?
Dëgg la. Da ngaa laaj lu am solo muy kaaraange. Nit bu wéeruwul day neex a bëmax.
Dégg ba ma nay neex a ba ma.
Rawatina nga nekk ci ndombal tànk ci poste boo xamee ne dëgër na. Moo xam ministre nga, moo xam président nga, moo xam loo man di doon rek liggéey te bëgg nga ci am dëgëraay, incha Allah ci kattanu suñu borom, woo ñu téléphone.
société nga wala
Ndax ñun daanaka li ëpp ci ñu ñuy jëflante sax mooy ministre yi wala député yi, wala ñi nga xamee ne am na ndombal tànk yoo xamee ni yoroon nañ poste boo xam dem ba tiit, ba jàpp ni poste boobu ñàkk nañ. Sëñ Cheikh, jëlal sa téléphone nga woo ñu sëñ bi. Suñ yaram bala moo tàng dëgg dëgg nga yor poste boo xam ni jàpp nga ni poste bi tey tey nga koy ñàkk.
Tey nga koy ñàkk.
Billaahi wallaahi, barke Mafaatihul Bichri, woo ñu téléphone.
Mais kun signé woon décret pour dàq ko ba pare, signé ko ba pare mais siiwagul. Léegi avant muy siiw moom ñu wax ko moom kese rek ne ko Waaw.
Avant muy siiw.
Mën na ñu changé waat.
Waaw, bu fekkee dañ koy jox décret, maanaam avant muy siiw, bu ñu fexee ba xam ko ba yëg ko. Am na ci ñaanu kurus yoo xam ne xamoo Seex, kurus moo gën a gaaw lépp.
Ah, loolu tax ñu naan borom kurus gi kon. Ah, sëñ Bichri.
Seet
Non, Tektal TV Ne sax mais ni nga set nag, man dama la xam ci tàng tey da ngaa set, il faut nga tàng.
Maanaam gis nga buñ la. Sëñ bi kuy wax lu wér, daanaka jërul ngay yëngatu.
Waaw. Waaw.
Bërigo bu feesee du yëngutu.
Dana teg.
Gis nga maanaam wàllu kurus moo gaaw ci faj aajo.
Wàllu kurus.
Nit dana nekk bitim réew woo ma téléphone.
Moo gaaw.
Am aajoom, du ma ko jox mu takk, du ma ko jox mu naan, du ma ko jox mu sangu, ci kurus laay faje aajoom. Bu dee kaa jooni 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 jooni, kurus a ci gën a gaaw. Ñun dañoo liggéey kurus, liggéey ci tur Yàlla ba am ci ijaaba, ba raw xaan yu baree bari wuy siñu.
Macha Allah. Kon daal dégg ngeen ko mu ne Ku dem ba dàq la ba pare sax mën na fexe ñu sensé waat mbir yi, nga delluwaat sa place wala fu ko gën a kawee bu baax a baax a baax a baax. Kon foofu kilifa yi lay waxal, mais am na kilifa yoo xam ne mënuñoo ñëw nag géej waaye di xat-xat lu nooy def ak ñoom, am nga noo mën a raan lijjanti ban gisante ñoom guddi wala.
Waaw, xam ñun suñ liggéey romb na nga nuy fekk si.
Waaw.
Nekkal foo nekk, moo xam biir réew mi la, moo xam bitim réew. Woo ñu téléphone wax ñu sa aajo. Foo man di nekk fii ba bitim réew, CP yaa ngi fi. Li ñu yor ci ay CP du jeex. Danañ fexe ba nga jot ci.
Dégg nga
Boo newoon ba Australie, am na ñu ni jëflanteel ñoo xamee ni yaakaar naa Australie fu ko gën a sori ci monde bi bariwul.
ah Autriche ak
Ñu ngi jëflanteeg ñoom.
waaw, Tektal TV nga nekk moom di nga dégg ay Danemark ak ay fu ne moom.
Incha allahu ci kàttanu Yàlla.
Barke Rasulullah. Kon daal ku bëgg kaaraange bu wóor, sëñ Bichri nee na boo ñëwee di nga bëgg. Léeg-léeg nit mën naa ñëw ci doon wut kaaraange ci yow ba pare ne la waaye wax dëgg Yàlla suñu li ma doon lijjanti xaw naa ko ñàkk daal, di nga ci am ay benn benn rëcc rëcc wala ñàkk résultat wala
Ñàkk résultat mën naa leen Seex, bu fekkoon dañoo liggéeyal 100%, mën naa ni la maanaam 90% yëpp danañ gis résultat.
dinañ gis résultat.
Waxuma la ñun ñu defal la ci sunu loxo wala ñu ñaanal la, waaye danañ jox nit secret képp mu def ko aajoom doxe ca faju.
Macha Allah. Mais kaaraange daal ku bëgg a aar kaaraange ak njabootam tamit mën nga ko def, dafa am foo leen di sampi.
Lo
Waaw.
kaaraange du yem ci sa bopp képp, ndax bariwaana nga sësaloog borom ndombal tànk te amoo kaaraange.
Waaw.
Lépp lu nar a dal ci moom ci sa kaw lay dal. Bu fekkee da nga nekk ci ndombal tànk lu rëy am ci tur, kaaraange gi bu ko yemalee ci sa bopp, njaboot gi dañ ciy bokk, ndax lu la mënta fàdd ci sa njaboot lay fàdd.
Na ci bokk.
Kon nit dafa war a am kaaraange ci lépp.
Kon daal yow benn kilifa bu ñëwoon daal mën nga ko miineel njabootam, miineel ko këram, miineel ko société ba dara lu yàq du ko jege.
Incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla, bu fekkee liggéey la, ku la liggéey faatu.
Ku ko liggéeyul tamit faatu, ñëppay faatu.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Waaw, faatu bu gaaw kay wala
Waaye nit dana faatu ca ak deem jotagul.
ak dem jotagul.
Waaw,
Ah ok, kon dégg ngeen ko. Nee na kon ko li muy def ku ko liggéey mu war. Kon ñaata nit nga rey après?
déet loolu Seex
Ah
ci coobare ci gàttal, xam-xam dafa am.
ci coow ah mais de mosoo ko liggéeyal kenn koo xam nee na la ki ko doon liggéey faatu na daal,
Déedéet, xam nga faatu nit du ni la da nga xam ni kii lam doon def moo këpp ci kawam.
moo xam moo këpp ci kaw.
Waaw waaw, waaye nag doo taxaw naan maa rey diw, maa rey diw.
Ah yooyu am nga ci ñaata cas après?
Loolu Seex, ndax maanaam secret mbiri baatin, baatin akub secret ñooyam, lépp ci baatin lay doon.
Déli la. Ci baat lay dox.
Waaw
Kon daal sa kaaraange ne mais nit bu ne la nag bëgg naa kaaraange boo xam ne ko bu waay man dara ci moom dara, mais bu kenn dee yooyu mën nga ci dara.
waaw, loolu ndax kenn ku ci nekk fi mu toll nii bu dee jur sax am na loo cay def, ku ko sàcc boo ko indiwaatu da ngay faatu. Secret dafa am Seex. Fi mu toll nii
Léegi ku bëggoon kaaraange nga yow comme léegi-léegi yow da ngay joxe yu baax ni ah ñetti sóoratu Yaasin.
ñetti sóoratu Yaasin boo ko bindee,
Waaw, boo ko bindoo wala nga bindulu ko.
boo ko bindee wala nga bindulu ko, loo ci def baax na.
Waaw, da nga koy maas wala doo ko maas?
Nga def ko saafara, bu la neexee doo ko maas, bu la neexee doo ko tomb, da nga koy bind noonu rek, doo ko tomb, doo ko maas, doo ko bindal rek, na doon sóoratu Yaasin.
Waaw, dañ koy tomb wala dañ koy sànni wala. Waaw
Dégg nga, nga def ko saafara, def ci maanaam nakka nakkay dëj di nakkay dëj yooyu.
waaw, nakka nakka nakkay dëj. Waaw, lu wóor jur.
Waaw, bu fekkee da ngaa yor jur lu man di doon nga wëggee ko ci, ku ko sàcc bu ko indiwaatu day faatu.
Ah kon yéen sàcc di ngeen li mu wax, loolu jur rek lay dox ci la.
Ci lépp lay dox. Bu fekkee yow sa jëmm yaa bëgg kaaraange ci sa bopp, bindal ñetti sóoratu Yaasin.
Waaw waaw, ñetti sóoratu Yaasin. Waaw,
Yaasin am na juróom-ñaari mubiin.
jur juróom.
Ubbil mubiin gu nekk, ubbi ka nga def ci ayatul kursi ñetti yoon.
Waaw, nga def ci ayatu kursi ñetti yoon. Kon mim gi dina rëy de xanaa papier ma ngi lay.
Liggéey bu rëy Seex, lu baax du yomb.
Waaw
Boo ko defee ba pare nga def ko saafara, wut xasum xay.
waaw, wut xasum xay.
Xam nga xasum xay ak juróom-ñeenti xeer ak ñetti pont nga def ko ci sangoo ko juróom-ñaari fan.
Waaw, juróom-ñeenti xeer ak ñetti pont, pont yu bees wala yu xamaak ngay pont rek nga sangoo ko ñetti yoon ka
Pont yu mu doon baax na, nga def ko ci juróom-ñaari fan. Kaaraange la, kenn mënu ci yow dara, ku la liggéey liggéey ba deltu ci kawam incha allah.
dal ci kaw. Ak Rasulullah. Kon dégg ngeen ku bëgg kaaraange, mais ñi nga xam ne que jànguwun te yoruñu nag bëgg lu gën a oyof, ama boo leen mën a jox ci kaaraange bun mën a def.
Waaw, bu fekkee koo xamee ni dafa jàng, maanaam jàngul, waaye nag bëgg na kaaraange ci boppam, nay fonk njàpp.
Waaw waaw, nay fonk njàpp jeex na.
Njàpp dara gën koo doon kaaraange. Bala ngaa yëg ci oto, na nga jàpp door a yëg ci oto bi.
Waaw
Booy dugg ci oto, bëgg oto bi dem ci jàmm ñëw ci jàmm, te diir bi ngay dugg ñu lay bindal ay tiyaaba ba kere nga yegg.
waaw waaw,
Booy dugg na nga jàpp, te booy dugg na nga jiital sa tànkum ndeyjoor ni bismillahi rahmaani rahim. Boo toogee nga ni alhamdulillahi rabbil alamin.
alhamdulilah.
Accident doo ko mas a def incha allah ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Jërëjëf sëñ Bichri moo nekk ci Tektal TV aj ni fa ba mu gën a kawe di ko yëngal bu baax a baax a baax. Sëñ Bichri, léegi nag ginnaaw wax nañ kaaraange ne ku bëgg bayra bu saf sapp nag nga xam ne buy ñëw danaan mi ngi ñëw, Bu agsee ñu ne may leen ko mu toog, mais xam nga bu bëree tamit peut-être ñëpp yëg na day bëri, comme mi mel ne mbër yi. Am na ñoo xam bu ñu bëree dañuy ñëw ne la waaye saa dem maa doon bëree maa daan sax. Mais am ñoo xam bu ñu bëree ci tali bi mën nga ci petit camp sax la xeetu bayra bu saf sap nga xam ne que saa yi ñëpp a yëg ne kii moom conteneur yi day ñëw, parking yi dox, lu mu jaay mu dox, moom ci boppam mu dox, ay mbiram dox, bayra bu saf sap oo kubbeeku.
Bayra moom maanaam dafa am solo.
Waaw, yaa ci toog. Yaa ci toog.
Bayra dañ ci am ak jagleel.
Ak jagle.
Am na bayra bu lay defal.
Waaw.
Defal nañ ko nit, maanaam coow li topp ko topp koo xam ne maanaam gis nga buñ la ko liggéeyee ba pare, boo moytuwul yaay mujj ñëw ni sëñ bi bayra bi nga ma defoon teg ma ko wàññi, ndax coow li bari na ci man.
Teg ma ko wàññi. La ilaha.
Waaye bayra boobu day ànd ak kaaraange, kenn du man ci yow dara.
Day ànd ak kaaraange.
Waaw. Gis nga bu fekkee mboolem looy yëngutu, moo xam lu man di doon te nga bëgg ci nit ñi topp la, te bayra bi lay liggéeyal faw góor da lay sopp, jigéen da lay sopp, ku mag da lay sopp, ku ndaw da lay sopp,
Waaw. Waaw. Ku baax da lay sopp, ku bon da lay sopp, wala ñu bon ñu baaxuñu de, bu la soppee wur ah ah
ñépp a lay sopp, foo jëm ñu topp la. Gis nga nag naa la xamal yaar, bayra moom képp ku ko am, bu dee bayra bi ni liggéey léppay ñëwandoo ci yow moom, faw nga yaay xam noo koy lijjante, waaye moom lépp lay topp moom.
lépp Lépp ñëw sax.
Waaw. Waaye nag li lay musal mooy ndax nit mën naa bon fekk buy ñëw ci yow njariñ lay indaale. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax.
Njëriñ la indaale. Ñu bàyyi ko xel bu baax, xam na rek.
Waaw. Waaye fexeel ba bayra bi na ànd ak kaaraange.
Naan ak kaaraange.
Bayra sax dana la ci jox benn secret sëñ Seex.
Benn secret. Waaw.
Képp koo xam ne da nga bëgg bayra boo xamee ni fu mu toll di la tudd, diw diw diw, góor ak jigéen, mag ak ndaw, dafa lii ma lay bëgg a wax incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Déglu leen bu baax ci Tektal TV, sëñ Bichri moo koy joxe secret.
Bayra boo xamee da ngaa bëgg ñépp di la tudd, foo toll ñu lay tudd, maa bind yaa wadduudu 1111 yaa wadduudu.
Waaw, ñëpp di la. Waaw. Yaa wa duudu. 1111 wala nga bindulu ko.
Waaw.
Waaw, ay genre mut awa Jóob mën na la ko bindal.
Nga def ko saafara.
Ah.
Waaw, 1111 yaa wadduudu, nga def ko saafara.
1111 yaa wa duudu. Nga def ko saafara.
Boo ko defee saafara, da nga wut ñetti parfum yu bokkul nga def ko ci.
Waaw. Ñetti parfum yu bokkul.
Seex, nga sangoo ko 11 jours, 11 fan.
Nga sangoo ko 11 fan.
Mbooloo mi dana la topp, da nga am bayra boo xam yow sa jëmm da nga yéemu ci Yàlla.
Kañ lay ruus nag? Dafa am ñoo xam seen bayra day mel day ruus quoi.
Waaw.
Wala yow yoroo bayra bu ruus.
Maanaam ñun nag bayra bi ñu lay defal moom, buñ la ko defalee ba pare, da ngay xew te doo xew yi.
Da ngay xew te doo xew.
Da ngay xew te doo xew yi. Ndax bayra boo xamee ni da lay dikkal léeg-léeg am na bayra boo xam ne day topp coow. Te Seex, naa la xamal yaar ci bayra.
Waaw.
Nit dana jekki-jekki def toj penc wu rëy rëy rëy, nit ñi di ko coow, fekk bayra baa fay jaar.
Waaw. Bayra ba fay jaar.
Bayra da nga am fit. Ñun suñ bayra képp kuñ koy liggéeyal dañ lay tas ba xam am nga aw fitam déet, ndax bayra fit moo koy mottali sëñ Seex. Waaw.
Waaw, fit jégeen ko kon.
Ndax bayra bu la ko liggéeyalee ku ne ñëw ci yow.
Ku ne ñëw ci yow.
Loolu nag foog nga boole ci aw fit.
Foog nga aw ci boole ci aw fit. Kon sëñ Bichri moo nekk ci Tektal TV, aj niveau bu baax a baax, ku bëgg bayra bu saf-saf. Sëñ Bichri, coupe du monde baa ngi ñëw nag, sëriñ bu bëgg kii, joueur bu bëgg a bokk ci liste bi, bëgg am sens, xeetu concours lay doon xëccoo, bëgg ñu woo ko, mu ñëw, bu ñëwee am place titulaire, tey football di dox, do chaque match mu doon homme de match, gën a ràññeeku ci match bi.
Waaw.
Ku bëgg loolu loo ko mën a ci football?
Seex, man bu ma la waxee ñeenti xëble yi muy Kajoor, Saalum, Siin ak yooyu yëpp,
Waaw.
mboolem kuy fubal ku fa ne xam nga ma.
Ah.
Damaa jël ay kubi kub ba toog.
Ah.
Seex, man dama ne woon damay nekk sama ruq rek di liggéey, di liggéey.
Di liggéey rek.
Jërul sax may feeñ fenn, naa toog sama ruq rek di liggéey.
Kon daal sport moom, kon daal joueur bu la teel a gis nii moom dina bokk sélection.
Képp koo xamee ne da ngaa ne ci place, da ngaa nekk ci benn club wala nga bëgg a changer wala fa nga nekk nga bëgg fa lépp loo fa def mu feeñ.
Waaw. Waaw.
Ndax seexit man la ngay def baax na, waaye diw moo dégg daa diwoo dara.
Man li ngay def baax na. Daal diwoo dara.
Waaw, képp koo xamee da nga yóotu ab poste wala club bu man di doon, incha allahu rabbi boo nu wooyee ci kàttanu Yàlla am na lu lay defal.
Waaw. Waaw.
Gis nga surtout li ilaa fi xoresin ak surtout alam nasara dañ ciy taal nit.
Lii laa fi xoree
Am na luñ koy àndeel ak juróom-ñaari sondeel yaa xeet yooyu.
surtout Lixlaas. Ah. Waaw.
Waaw, ak xorom pole baag.
Ba sëriñu pirate yi duñ jël wala duñ comprendre.
Waaw, moom day am code.
Day am code.
Léegi loolu dañ ciy taal nit. Faw club boo nekk da nga nekk ci club bu ko gën a fawxa, bu ko gën a fawxa.
Bu ko gën a kii. Barke rasul. Sadio Mané bëggoon jël ballon d'or bu mag bi, tubaab yi ñëw ci yow, mën nga ci dara mu jot ci. Jël ko ci kaw ñoom benn sama ak ñëpp.
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom na ko jaral mu wooñu rek, na ko jaral moom mu wooñu moom, incha allah ci kàttanu suñu borom.
Mu jaral la. Mu wool la. Mais waxoo man nga ko wala mënoo ko, mën nga ko.
Maanaam Seex, dan laa wax maanaam Yàlla daf ñoo may xusuusi yu jagleel.
Waaw.
Waaw, moom bu ko jaralee mu wooñu téléphone, bu boobaa dana xam ne maanaam ñun bokkuñu ak ñim daan woo.
Waaw. Ñum daal
Wala ñi nga xam dañuy toog naan Sadio Mané li muy wér de maag ko joxe, ñun déedéet, ñun doxuñ ci yooyu déedéet.
ah, sëriñu comédien yooyu bokkoo ci yooyu. Sëriñ classe yi nga bokk yow.
Ñun maanaam, waaw, ñun maanaam képp kum jaral rek dañuy woo téléphone ñun.
Barke rasul tegtal nga ne.
Mais nag léeg-léeg da nga jafe jot téléphone bi di gën a dañuy woote bay sonn. Xat-xat
Moom sens la rek. Loolu moom dañ koy ñaan suñu borom seex ba pare. Képp koo xamee ne sa aajo na te faju ci ñun, boo nu wooyee Yàlla buñ déggante sax bay gisante. Waaye képp koo xam jaral na la nga jël sa téléphone wooñu, incha Allah, maanaam soxla boo am mën a am, incha Allah buñ ko seetee ba ni la dana faju ci kàttanu Yàlla, sa aajo dana faju. Léeg-léeg nag nit wooñu ay fan wala wooñu ay weer, nit day nekk bitim réew, dugal ñu xaalisam ba pare woo ñu, léeg-léeg duñu jot ndax léeg-léeg dañuy fatu.
Dañuy fatu.
Dañuy dugg xalwa.
Jeex na. Xalwa laa bëgg ñëw nag, kilifa yu mag yi nag bëgg di xëccoo poste yu mag yi, bëgg xalwa. Ba yow boo d'accord nga xam xalwa moom ku la koy dugg moom xam naa dina ñaq dina ñuqi. Mais man mas ngaa dugg xalwa ñëw génn li nga lijjanti sottiwul wala mosul am?
Seex, xalwa bala ñu koo duggal kenn dañ lay seet xool la ba xam ndax saraw xaan àttan na ko wala àttanu ko. Ñun aajo duñ ci dugg xalwa mukk te fajuwut.
Barke Rasul.
Aajo lu mu rëy rëy rëy, moo xam ndombal tànk booy yóotu la, moo xam da ngaa nekk sportif bëgg caa fawxa, bëgg caa kawe, wala nga yóotu loo jotut, wala lu man di doon. Incha Allahu rabbi buñ ci duggee xalwa
Numéro yaa ngi ci écran bi ngi doon de, waaw.
sa aajo faju.
Digg naa am na sëriñ su bari xam dañuy dugg xalwa nekk fay nelaw rek de, wala buñ génne doon am résultat.
Waaw, kooku Kooku duggul xalwa ñun.
Yow bokkoo ci yooyu. D'accord nga ku lay duggaloo xalwa mu def caméra surveillance di xool ni nga fay nekkee wala?
Maa caméra surveillance yi nu suñu borom booleel moo gën a gaaw.
Moo gën a
Atib ak raqib, ñaari malaayka yi nekk say mbagg di la seede, nga seedeel ko Yàlla mu jàkkaarloog yow. Nit day ragal Yàlla. Ab sëriñ du xam-xamu kese. Xam-xam li koy gunge mooy ragal Yàlla.
Ragal Yàlla, maandu.
Ñun nag foofu la nekk.
Macha Allah.
Noo ragal Yàlla, maandu. Nit du nekk bitim réew wala mu ne ci réew mi liggéey xaalisam ñàkk ko ba mu lew ko mu jox la ko, ngay tëddi nelaw.
Mi noonu ak sëriñ si jël sarax, sarax itam maîtriser nga ko de.
Waaw, sarax ñun li ma la waxoon léegi rek.
Ak ñiy gént di tiit ak yëpp.
Aajo rek dana ko fajal nit ci sarax.
Ci sarax.
Nit dafa am code comme ni téléphone bi amee ay code.
Boo doon diglee ku bëgg ay mbiram ubbeeku mu saraxe lan, ak ku bëgg mu saraxe lan, waaw.
Ci wàllu sarax. Waa képp koo xamee ni da ngay lijjanti ay kayit mu jafe, kayit yu man di doon.
Kayit yi ñu nekk bitim réew, waaw, déglu leen.
Ma wax la ci sarax bu gaaw lool boo xam Foo ko defee kayit yi day daal di génn.
gaaw. Mooy lan? Ayca bismillah.
Da ngay wut mburu.
Mburu.
Mburu 16 mburu.
16 mburu.
Xibla yi ñeenti xibla la.
Xibla yi ñeent.
Nga taxaw ci digg bi.
Nga taxaw ci
Xibla bu ci nekk nga teg ca ñeenti mburu muy 16. Nga taxaw ci digg bi ñaan sa aajo. Nga sarxe ko.
Nga sarxe ko.
Boo paree nga xam say at ni mu toll, nga jënd ko mburu saraxe.
Léegi bu dee ku nekk bitim réew nga xam du mburu yooyu moom du xam nu mu koy def nag.
Waaw, bu boobaa da ngay woote rek.
Ñu defal la ko fii.
Da ngay woote rek, am na nit ñu ragal Yàlla ñoo xam ni boo leen wooyee ci kàttanu Yàlla ñu defal la ko.
Taxawaay boobu nag nu muy demee?
Waaw, taxawaay boobu dañ ciy waxtaan rek. Buñ ci waxtaanee bu juboo rek incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Di nga xam noo koy lijjantee.
Waaw.
Waaw, lu ko mën a sens.
Waaw, ki la koy defal na ragal Yàlla rek.
Na ragal
Adduna seex, comme li nga doon wax sa commencement wax léegi rek. Gis nga mbir yi mi ngi ci taqwallaaha, ragal Yàlla.
Ragal Yàlla.
Du ci kay feeñ ca télé ba, du ci ka ca toog ca biir këram, du ci ki ne ci TikTok bi. Fu mu ci man di doon, foo dem rek fekk fa ñu ragal Yàlla, fekk fa ñu ñeme Yàlla suñu borom.
Mi noonu.
Waaye nit ki day fexe lépp lu muy def rek mu seede ni bis bis dana ñëw mu wéet ak suñu borom ba jàpp ni moom rek la Yàlla bindoon.
Macha Allah.
Waaw, loolu boo ko dee bàyyi xel rek daanaka doo lekk alal ju lewut.
Jërëjëf, bindal bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Numéro Serigne Bisri, sëñ Bisri borom course gi, sëñ Bisri borom kii bi, borom xalima gi, Serigne Bisri moo nekk ci Tektal TV. Bindal 77 275 20 57, 77 275 20 57, 77 275 nag 2 la ak 7 ak 5 pour ku déggul daaj, 20 2 ak 0 ku dégg daaj, ku déggul daaj yëpp mën na ko. 57 noonu lañ koy bindee, 5 ak 7. Serigne Bisri numéro yi am na WhatsApp. Bu ko jox sa àdduna bi yëpp nag audio 10 minutes du ko mën a déglu, da nga koy kii rek tënk, nga woote, nga insisté, bu yeexee jël dolli ko yeneen audio ndax ñi muy wax la bari. Beneen bi 78 317 84 65, 78 317 84 65. Serigne Bisri nekk ci Géejawaay ak Touba ak Mbour. Bu dee Géejawaay nag mi ngi nekk ci fii nu mu tuddati, monument Jàmbaar, arrêt 41 ci wetu pharmacie bi. Nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Bisri, dégg naa nag jaaro dafa xew, waxuma jaaro sëriñu comédien, jaaro dëggantaan. Nga ne yow sa jaaro kenn du ko jël di ko réccu. Man nag nee naa leen jaaro ki koy defar day sérieux, kenn koy jox mu maandu, mu rafet njort, parce que wëlbatib jaaro, ubbib jaaro di xool li ci nekk bokkul ci maandu. Mais takkub jaaro nag ñu ne la boo ko takkee yokk, nga jël sa xaalis jox ko ci bari takk ko mel lu gën a dellu gannaaw it, loolu boobaa sëriñ ba maanduwul. Mais sëriñ yi nga xam ne que nag seeni jaaro ay keeti ciment, keeti soleil ñi ngi ci, eh waay, yàlla na leen Yàlla weer, yàlla na leen Yàlla nit ñu bañ a yàq jaaro yi ñu baax ñi.
Ak ñiy ñaanlu tamit jàpp ne jaaro rek war a baax. Man d'accorduma côté boobu. Man problème bi mooy sa soxla daal lu mën a fajoo ci lu dagan rek man baax na, muy kurus di jaaro di xalwa fu mu mën di doon na sa soxla faju ci lu dagan rek. Sa jaaro li mu wund ci njëriñ mooy lan? Jaaro bi nu muy ak góor ak jigéen, mag ak ndaw.
Waaw, jaaro bi Seex.
Waaw.
Man sama jaaro ni ma koy liggéeyee dafa wuuteeg sëriñ su bari ni liggéeyee jaaro. Ndax sama jaaro ci wàllu rawxaan lay dox. Maanaam bu fekkoon da ngaa nekk ci tolof tolof yi ñàkk xaalis.
Waaw.
Boo ko takkee moom daanaka ñàkk day jaar nee nga jaar nee, faw di nga am moom incha allah ci kàttanu Yàlla.
Di nga am.
Boo të duggoon sa biirum néeg tëju.
Waaw.
Faw rawxaan bi ñoddi la li nga soxla. Waaw, jaaro bi day dog ci wàllu rawxaan. Ñu bari sax moom liy cat li mooy seer gi.
Seer gi.
Waaw, du ma la nëbbu li ci ne.
Ah, lu tax nga la xas jaar?
Waaw, nit day ñëw. Maa bëgg jaaru ni ma sëñ bi day li ma jaaxal mooy maa ngi ñeenti jaaru yoo xamee ni gisuma ci sama bopp.
Waaw.
La ma koy njëkk a wax mooy tekkil jaaro yi.
Tekki sànni wala nga Sànni yëpp.
sànnil yëpp.
Barke Rasulullah.
Boo ma ko waxee rek sama yaram day tàng. Damal naan la tekkil jaaro yëpp sànni. Léegi nga takk bi ma la jox nga xool. Lu mu seer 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 seer.
Waaw.
Maam yéex a jël gi ngay réccu, yéex a am gi ngay réccu, waaye seer gi moom da nga koy daal di fàtte.
Yéex am Da nga koy daal di fàtte.
Te da nga ma boole ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Sama jaaru ci loolu lay dox incha allah.
Te sa jaaro góor jigéen yëpp ko mën a takk.
Góor ak jigéen ñëpp a ko mën a takk. Fii ba bitim réew dama fay yónnee ay jaaro.
Jaaro yi lu ko yàq sa jaaro?
Waaye sobe.
Sobe.
Sobe daal moo koy toj. Ndax alxuraan
Ah, takk ko di sëy ak yooyu daal xeet boobu.
Waaw. Sobe.
Sobe.
Bu mu laal sobe booy sëy tekkil.
Tekkil.
Ndax jaaro bi day ànd ak ay cangaay.
Da ngay dégg ñoo ne ñu naan seen jaaro ay nangu néew ak yooyu boobu sa bopp sa bos bu loolu bokk ci.
Déedéet, bii daal sobee koy toj.
Sobee koy toj.
Waaw.
Ndax yow ci alxuraan ngay liggéey.
Sobe daal moo koy toj. Ci alxuraan dañ liggéey nag sunguf.
Sunguf.
Waaye sunguf yi dañ koy liggéeyee turu Yàlla.
Turu Yàlla.
Ndax garab yi garab gu ci ne dafa am lu mu jàpp. Garab gu ci ne am na rawxaan. Fi mu toll am na garab gu ñuy wax maanaam faften.
Paftan.
Garab gu doy waar a ngi noonu.
Paftan.
Kër gu mu nekk seytaane du fa jaar.
Kër seytaan du fa jaar.
Waaw, bu fekkee da ngaa bëgg ubbeeku lool. Dégg nga?
Waaw.
Nga bëgg di nangoo ndeyjoor ak càmmoñ, da ngay wut juróom-ñaari xobi faften.
Juróom-ñaari xobi paftan, waaw.
Yomb na.
Waaw.
Waaye da nga koy jënde faatiha.
Da nga koy jënde fatiha.
Nga dagg juróom-ñaari xob.
Nga dagg juróom-ñaar.
Xob bu ci ne.
Waaw.
Nga bind ci inaa anzalnaahu fii laylatul xadri ba mu jeex.
Ba mu jeex.
Nga def ko xooj ko ci ndox ba mbind mi bàyyi. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Def ci juróom-ñaari parfum yu bokkut. Ak timin pini timin timin maanaam Biri wërngël maanaam garab la.
Timin timin. Waaw.
Timin timin moom lañ wax biri wërngël. Ak wasoosoor. Nga sangoo ko juróom-ñaari fan. Da nga ubbeeku ba yéemu ci sa bopp. Léegi nag garab googu am nañ sunguf yoo xamee ne dañ koy mooñaaleeg alxuraanul karim. Bu ñëwee dañ lay xool, bu fekkee sa yaram sunguf moo koy ubbi, dañ la koy def ci sunguf si la ñuy jël jox la. Bu fekkee xool nañ ko alxuraan kese moo koy ubbi, ñu jox la alxuraanul karim nga am yoo ko booleel, nga xam boo ko sangoo rek sa aajo faju.
Mais lan mooy problème mu Sénégal ba léegi coono yi ñu daj yëpp ci paftan gi bind kii yi pour sangoo ko soog a ubbeeku, ay ñoom Mbappé moom mokkalun faatee sanguwul takkuñu kiiwul ubbeeku nan ñi ngi am liñ bëgg normal. Léegi tamit sëriñ si li ay Sénégal ay munul dem coupe du monde bu fa amee ak demi finale mosagun fa àgg, benn africain mosagu fa àgg. Léegi loolu sëriñu africain yi seen xam-xam bi di wax dadul dëgg wala danoo soxla ci seen réew ba lu tax mënuñoo tax li tubaab yi xëccoo ci monde bi ñu am ko?
Waaw, maanaam àdduna nag dafa nekk noo xam ni Nit ki ala kulli xaalin lépp lu muy def na ci jiital ak farlu.
Waaw. Ak farlu.
Ndax ñaan dafa am lu ko dimbali. Muy nga pësteef akuk farlu.
Ak farlu.
Waaw, loolu mooy dimbali ñaan. Waaye réew mii ñu nekk, bari na ñu nekk ci bitim réew ak réewi naar yi fu mu mën di doon.
Waaw.
Buñ bëggee mystique fii lañ koy utsee.
Fii lañ koy wutsee.
Sëriñ yu baax yaa ngi fii ci biir réew mi. Sëriñ yu dëggu yi ñu ngi fii.
Ñu ngi fi.
Te la fi maam yi bàyyi woon ba léegi mi ngi fi jógu fi.
Mi ngi fi jóg.
Waaw, ndax Sénégal Coupe d'Afrique bi passé ñu bari dañ doon wax Sénégal du jël coupe, coupe du fi ne.
Waaw.
Waaye gis nga ko, am na sëriñ su baax su fi ne.
Su fi nekk.
Boo dee ñaanu da ngay dem sëriñ su ragal Yàlla si. Mokkal alxuraan, maîtriser ko. Di ñaan ragal Yàlla, di lekk lu lew. Buñ la ñaanalee incha allah ci kàttanu Yàlla sa aju faj.
D'accord. Coupe du monde bi nag loo ban for nga comme yow da ngay neen nga doo seet doo gis foo gis Sénégal.
Waaw, coupe du monde yi yooyu moom danañ bàyyi ba mu gën a jub si incha allahu rabbi, danañ ci wax ci kàttanu Yàlla. Waaw, bu gënee jub si danañ ci wax lu leer nañ ñi loo xamee ne ndax coupe d'Afrique bii jàll, man yooyu musuma cee ñaan.
Waaw.
Waaye def naa ci ay vidéo, benn ay commentaire ci ñun looy ñaanal suñ ndax dama daan jox ay vidéo yoo xamee ni dama ci joxe ay secret, ay njariñ, nit ñi di ko def di ci gis njariñ.
Waaw.
Ma gis ci benn commentaire mu ne ma looy ñaanal suñ équipe bi. Ma defal leen ci ñaan. Te Yàlla dogal na na ma ko ñaane woon ni la amee. Te benn yoon boobu laa mas a ñaan ci football, benn yoon boobu laa ñaan coupe ñëw.
Mais yow, coupe du monde bi bu ñu commencé woon, waa Cameroun Eto'o ñëw di la ñaanloo pour équipe bu Cameroun avancé, nooy def? Yor xaalis bari.
Waaw, man nag Seex,
Waaw.
xaalis gondiwuma, ndax damaa tedd.
Tey ah. Waaw, da ngaa tedd.
Lu jiitu lii damaa tedd.
Waaw.
Waaw. Kum man di doon, incha allahu rabbi, woo ñu téléphone rek ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Waaw. Même Eto'o daal bu la ñaanloo ci équipe bu Cameroun moom liggéey ngay def daal.
Waaw waaw, moom daal kum man di doon ak équipe bu man di doon, moom bu soobee Yàlla woo ñu téléphone rek.
Waaw. Woy téléphone boobaa nga sacrifié ñu ah.
Waaw, bu dee aajo ju faju rek nga bëgg ñu faj sa aajo, incha allah, ci kàttanu Yàlla.
Boobaa nga sacrifié ñu ah affaire.
Waaw, man moom daanaka sëñ Seex, Alxuraan lay liggéey ak sunguf.
Waaw, da ngay liggéey.
Li ma lay ñaanal moom ci kàttanu Yàlla da nga ko gis, incha allah.
Ak suuf. Barke Rasulullah. Sëñ Bichri ci Tektal TV, jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan. Sëñ Bichri, nan nga def ak nag wàllum ngóora, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw a yegg, koo xam li mu yor day mel lu gën a tuuti, koo xam dafa nekk mag mënatul dara, koo xam ne que dañ naan daf ko judduwaale, koo xam dañ ko takk xala, koo xam ne que day aaye ci ñaareel bi man wala dem ci aawa bi du man, dem fee man, dem fii du man, xeet yooyu ci wàllum sëy, ngóora.
Maanaam sëñ Seex, da ngaa laaj lu am solo, muy wàllu ngóora, muy néew kattan.
Waaw.
Réew mii ñu nekk, ndaw yu ci bari danoo néew kattan, te li ko sabab dafa bari.
Dana néew kàttan, lu ko waral? Comme lan ak lan?
Rab dana ko sabab. Rab mën naa fekk nga yor ñaari soxna, boo demee ci kee di yëg sa bopp, boo demee ci kee mel ni ku yoru sagar. Dégg nga, loolu rab mën na koo def.
Waaw.
Boo demee ba war a séq ak moom, rab mën na laa téye. Dégg nga, fo mu bari mën naa indi néew kattan, ndax bu baree am na ñoo xam dañuy fooye seen awra.
Waaw. Waaw.
Ñi ma koy diis ma leen koy fajal bari na, du jeex.
Mooy masturbé yow daal, mooy utiliser saabu.
Waaw waaw, loolu dana dem ba indi néew kattan. Waaye lu mu ci mën di doon, incha allahu rabbi, buñ ko seetee, bu dee rab la, bu dee tële la, lu mu ci mën doon ci kàttanu Yàlla ñu saafaraal lool.
Waaw.
Te dañ lay àppal suur sàngam bala nga caa yegg, incha allahu rabbi, da nga yëg sa bopp ba bu dee wàllu kattan doo ko soxla.
Nga saafara mu deñ.
Waaw,
Am na sëriñ soo xam dégg naa dañuy jël garabu tubaab rax ko ci bagage yi, nit ki naan ko mel ne gaynde, ëllëg mu melaat na muus yooyu.
loolu moom Seex ñi koy def ñoo ko xam xëy na, waaye ñun duñ doxee noonu.
Ñoo ko xam looy doxee.
Ñun lépp lu ñuy def rek Yàlla lañ ciy jiital.
Macha allah.
Waaw, bu dee kattan daal nga bëgg, mën na laa defal maanaam garabu kattan goo xam ne incha allahu rabbi bu dee ñeenti soxna nga yor, da nga làq seen gërëm.
Waaw. Dina làq seen gërëm.
Waaw,
Te nit ki ci ngiru dundam dootu ko soxlawaat,
buñ la defalee liñ lay defal ci ngiirug dundam dootoo soxlaati kattan ci wàllu kattan.
dootu soxlaati kàttan, te kenn du ko mën a takk xala.
Waaw, incha allah. Waa takk xala kooku il faut nga am, dafa am beneen secret boo xam boo ko defee kenn du la mën a takk xala. Ndax takk xala,
Ak kun ko def ba pare tamit mën nga ko dindi ci saasi.
waaw, bu dee takk xala kuñ ko def, buñ ko seetee muy takk xala dañ koy dindi ci sensé.
Ci saasi.
Loolu sax danañ ci joxe ay kaaraange ci wàllu sëy yoo xamee ne bu fekkee maanaam da ngay bañ ku la takk xala, wala nga yor soxna soo xam ne bëggoo kenn dem ci.
Joxe ko, waaw, gars yi dégg. Waaw. Waxal waaw.
Waaw, da ngay jàng, da ngay wut silib, ab silib, ab silib.
Da ngeen mi ne da ngay wut. Waaw.
Waaw, wax day leer rek, ab silib ngay wut.
Waaw, waxal waaw. Njiit laay daal, waaw, njiit laay.
Silib boobu sax dañ ciy def noob, silib dañ ciy def noob. Am na joo xam boo ko defee ci silib, incha allahu rabbi sa borom kër fu mu jaar da lay topp.
Waaw.
Ni xar di toppee boromam noonu la lay toppee, muy wàllu silib boobu.
Waaw.
Bu fekkee da ngaa yor soxna bëggoo kenn di njaaloog moom, ndax am na ci góor ñoo xamee ni moom dañuy xeemeem, kun gis bëgg a njaaloog yow, jabari jàmbur ñëpp lan yemale.
Waaw. Dañuy xeme.
Bu fekkee da ngaa yor soxna bëgg koo aar, da ngay bind xunuut, xunuut jeex na.
Waaw. Xunoot benn. Allahumma inna nasta'iinuka ba mu jeex. Waaw.
Boo ko bindee ñetti yoon, dégg nga, bind ci bun maas ak bun maas ak boo xam kenn du ko tomb, kenn du ko maas, nga bind ko def ko saafara, jël silib bu bees tàq nga xooj ko ci.
Ñetti yoon. Kenn du ko sàdd. Waaw.
Boo ko ci silib aw tur la rek, Seex, silib mbaa dalaa yëm,
Ah waaw. Déedéet.
silib aw tur la rek.
Tur bi moom maa ngi tur bi moom maa ngi teggi nag Alxuraan ji quoi, moo tax.
Ah, man ba léegi daal waaw silib aw tur la rek.
Waaw. Waaw.
Léegi boo ko fa defee da ngay jël silib boobu maam, waaw, léegi dugal ko ci biir saafara si.
Waaw, li nga ko répété doy na bu ko waxaat. Waaw.
Boo ko ci dugalee, incha allahu rabbi, jox ko mu sol ko ci tooyaay bi. Bu ko solee ci tooyaay bi ba mu wow, nga jël silib boobu maanaam daal koy suul ko.
Waaw. Sul ko.
Waaw, incha allahu rabbi, góor goo xamee ni tiim nga ko, maanaam doo yëg sa bopp.
Du yëg boppam.
Waaw,
Mais léegi góor gi bu ko defee pare, ëllëg góor gi génn àddina nag, nu muy demee?
maanaam nga defal ko jigéen, maanaam xam nga waxtu woowu.
Waaw, góor gi def ko pare génn àddina, beneen keneen war koo jël laa.
Waaw, xam nga nag bu fekkee keneen jël na ko ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad, xam nga njaalo laa la wax.
Wala mu tas. Waaw. Ah, njaalo, ok.
Waaw, xam nga ki ko jël ci ca farata Yàlla ak sunnas Muhammad bokkut ak ki ñëw bëgg a mooy ak moom.
Ah, rek lee day deñ. Xam naa léegi.
Waaw
Te mooy sax ñaar ñi ciy déggoo moom.
waaw
Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax. Afrique la nekk. Non, tur bi mooy loolu. Man nag sama kersa moom mooy sonal ko. Am na yoo xam ne bëgguma nga koy répété. Boo koy waxati bul répété affaire. Sëñ Bichri, léegi nag dañu bëgg ñëw ci beneen mbir. Même ba léegi balaa may génn ci sëy, am na jigéen ñoo xam ne duñu yëg bànneexu sëy tamit, ñu koy jiiñ rab. Ñooñu mën nga ci dara?
waaw, am na.
Ñu bari dañ ma koy diis, incha allahu rabbi ma leen koy fajal.
Mën nga ci dara.
Am na ci secret yoo xamee ni fi mu toll boo ko defee boole ko, faaw bu fekkee daa woo yëg bànneex, faaw da nga ko yëg incha allah ci kàttanu Yàlla.
Waaw. Di nga ko yëg.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Bichri, ñu ñëw ci beneen mbir muy comme par exemple ku nekk bitim réew soxla ay kayit, soxla ay kayit, ak ku nekk fii bëgg tukki, ak ku tukki bëgg yóbbu soxnaam mu tukki wala jarbaatam ak yooyu, ak ku tukki yóbbu soxnaam mu war ko mu bëgg indiwaat ko wala mu bañ ko yàqal foofu, comme li ñu naan jigéen dafa am doole.
Waaw. Waaw.
Xeetu tukki daal ak kii sa affaire baax.
Loolu dama ci am ay cas yu baree baree bari bari yoo xam ne dama koy régler.
Waaw, mais il faut nga tàng nag, il faut nga tàng nag,
Dama koy régler ci fan yu néew seex.
mais da ngay tàng laax.
Dégg nga li ma la wax?
Waaw
Maam tàng fexe ba li ngay wax doon dëgg ko gën.
waaw,
Fexe ba li ngay wax doon dëgg moo ko gën.
moo ko gën.
Dégg nga li ma la wax? Waaw. Maam bu fekkee ñi nekk bitim réew la di lijjanti ay këyit, dama ci am ay cas yoo xam ne dama ko régler ci diir bu gàtt.
Waaw waaw,
Ngay lijjanti ay këyit mu jafe, incha allahu rabbi, wala nga yóbbu sa soxna, ndax am na ci jigéen ñoo xamee ni dañuy wor.
diir bu gàtt. Waaw, mu bëgg laa woor foofu, dañuy wor,
Da ngay liggéey ñàkk bëgg leen, daggal leen ba yóbbu leen ba bitim réew, ñu gis ni fii daal jigéen am na fi aw tuur, jigéen am na fi doole, ñu bëgg laa wor.
bëgg laa woor, bëgg laa indi li jafe-jafe.
Waaw, bëgg laa indil ay jafe-jafe.
Waaw.
Léeg-léeg nag du doonu tayeef, ndax nit mën na koo gis mu neex ñu liggéey ko pour mu topp leen. Waaye bu la dalee incha allah ci kàttanu Yàlla, boo nu woowee téléphone ñu ñaanal la ci. Bu fekkee wàllu noob la, da ngaa bëgg mu topp la, incha allahu rabbi ñu ñaanal la ci kàttanu Yàlla.
Jarke Rasulaay nopp nag neen def ci wóolu boppam. Foofu laa jaare nag ñëw ci Effenberg yi ci dëkk bi. Effenberg maa ngi lay nuyu, Ousseynou Ly, nuyul ma Effenberg waaye bu baax a baax fa la ci Allemagne bu baax a baax. Effenberg yi ci dëkk moo jigéen ñi dem ba xaw a nekk mag, ñenn ñi am na ni 4x4, am na ni kër, am na ni oto, am na lu ne, mais borom kër tëleen, yenn góor yi ragal leen. Léegi tamit ñoom it mënuñoo mooy. Léeg-léeg ñu daje xeetu ñun jàppe ko baax te fekk ñooñu ay dóorkat la, danañu lekk seen xaalis rek bàyyi leen.
Dëgg la seex.
Léegi koo xam ne que Effenberg la, âge bi commencé so mu nekk mag, bëgg borom kër mu gaaw te baax, mën nga ci dara.
Sama yaram bala moo tàng dëgg dëgg nga ñëw ni ma, nga ñëw ni ma damaa dajal sëriñ sëpp, ñaanlu naa fu ni gisuma dara.
Waaw, fii moom di nga tàng. Waaw waaw, jënd tàng. Waaw, damaa daje sëriñ ah.
Boo ma ko waxee rek sëñ Seex tàngal nga sama yaram.
Waaw. Ah.
Boo ma ko waxee sama yaram tàng na. Bu fekkee jigéen ñoo xam da ngaa bëgg borom kër mu jafe, am na ci ñoo xamee ni mënuñoo problème bi nu am, mënuñoo toog ci sëy.
Waaw, mu jafe. Waaw,
Sëy bu nekk rek ñaare bala ñu ca am ay at daal di tas dem feneen.
daal di tas.
Rab dana ko def, liggéey dana ko def, làmmiñ dana ko def, lu mu ci mën di doon. Incha allahu rabbi buñ la ko defalee, bu fekkee ni seex ñun secret boobu rek dañ koy joxe nit def ko am ci borom kër.
Ah, waxal secret bi nga joxe.
Wallaahi li ñu ciy woote kenn xamul nu mu toll. Bu fekkee jigéen joo xamee ne da ngaa bëgg borom kër mu jafe, waaw,
Mu jafe, waaw. Nooy def?
woo ñu téléphone ci kàttanu Yàlla diir bu gàtt buñ la defalee ni lay defal boo ko sangoo, incha allahu rabbi da nga am jëkkër, te jëkkër ji ngay am borom teraanga lay doon.
Waaw, borom teraanga lay te dina la yërëm, dina la jàpp.
Diir bu gàtt danga ci am borom kër, dana la yërëm, dana la jàpp. Bu fekkee da ngaa ne ci néegu sëy, nga xamee ni yow doo toog ci sëy, day am jigéen ñoo xam dañoo am catu sëy.
Waaw waaw, seetu sëy xam naa ci.
Buñ la defalee li lay defal incha allahu rabbi, bu dee borom kër dalaa jafe, faaw da nga ko am incha allah.
Waaw,
Bu fekkee da nga ca, ndax boo sëyee ba pare da ngaa war a wut ay ñaan yoo xam dalaa war a dij ca sëy ba.
bu nekkee ci sëy nag dëj ci sëy bi.
Loolu boo ko soxlaa, boo nu wooyee am na lu lay defal. Boo ñaanoon baat sax sa borom kër du la wàcc.
Foofu laa nar a waxee nag. Léeg-léeg tamit loolu day dal di dégg naa nit yi de dem ci société di fa liggéey, def loo xam ne que kenn mënu la faa dàq, nga dem nag ba société ba bëgg faa jóge, mënutoo fa jóge, ngay ñaxtu rek do sa bopp ci sëy tamit, sëy ba metti lool, nga bëgg génn mu tëll tamit loolu tamit yooyu yëpp.
Ah waaw, maa la wax loolu de.
Ah ah.
Am noo xam daal boo ko defee moom, bala nga koo def nag na nga ko xool, waaye boo ko defee bu fekkee jaral na la sëy boobu, bu fekkoon da ngay ñaan baat sax doo ci jóge. Sa jëkkër dana la topp topp goo xam ne yow sa bopp da ngay yéemu.
Yow ni nga wóoloo sa bopp ci wàllum takk nit mu sëy am jëkkër, comme tey jigéen bu ñëwoon ci yow, li nga ko laaj yaa xam nga laaj koy million mu jox la ko, mais mu ne la man dama bëgg nga wax ma bis feeg temps dina am jëkkër, boo ne ko feeg weer la, mu ne kon man damaa yëgle, bu ko defee mu ne la 30 day sëy, digle ko, woo ki koy defal, ki koy seetaan musique bi mu fay ko, ka koy fotol mu fay ko, ka koy filmel mu fay ko, ka koy kii jàpp bis joxe lettre ne day marié bis sàngam.
Waaw. Waaw.
Bis boobu mën ngaa fexe ba doo jël defet
Maanaam xam nga seex,
engagement boobu wala day dis.
maanaam am na ci loo xamee ne julli doonte alxuraan bàyyiwul dara, mën na lépp. Alxuraan bu fekkee dañ la ciy ñaanal, na nga doyloo alxuraan, xam ne alxuraan waxi Yàlla la, amul lu ko gën a kawe ci kaw suuf. Doyloo li nga xamee ni moom la la sëriñ bi defal. Waaw, boo ko doyloo rek yaakaar suñu borom du tas sa yaakaar mukk ci alxuraanul karim.
Mais xam nga nit ñi tamit dañu jeeg jël seen xaalis yi jox sëriñ si tamit li ñu yaakaar bañ a sotti. Léegi tamit est-ce que garantie yooyu tamit da ci baax?
Man seex, bu fekkee dama lay defal ñaan ci wàllu sëy, bu la neexee ma àppale ay bés wala ay weer.
Waaw waaw,
Bala ñu caa yegg, insha allahu rabbi, bu fekkee sëy moo jafe woon ci yow.
Mais ñaar yi nga wax yëpp amul fu mu yem, ay bis mën na doon ay at, ay weer mën na doon ay at. Waxoo lu leer.
Déggoo li ma la wax?
Waaw.
Ay fan mën naa doon ay 41 jours wala 3 weer nga am borom kër.
41 jours, 3 weer.
Ñi ma ko defal du jeex. Sama téléphone yi am na audio yoo xamee doy na ci seede.
Macha Allah.
Audio yoo xamee ne ñoo xam dama leen a ñaanal. Te it laata ma leen di ñaanal dañ ni fu nekk dem nan, dajal nan.
Fu nekk dem dajal na.
Waaw, boo ma ko waxee rek sama yaram tàng. Am na lu ma lay defal insa 41 jours, 3 weer nga am borom kër ci kàttanu sunu borom.
Barke rasul. Nga am borom.
Bu fekkee da ngaa bëgg noob sa borom kër topp la, am na lu lay defal ci kàttanu Yàlla, faw sa borom kër dana la topp.
Waaw. Léegi ku xas nag am borom kër ba pare nag doom tëkku, ñaar ñuy sëy doom tëleen, mën nga ci dara?
Waaw, maanaam loolu dañ koy seet, ndax bu fekkee wàllu am doom la, am na ci ñoo xam ala kulli halin ba addunay tukki duñ am doom.
Nu koy seet. Duna am doom.
Waaw, est-ce que xam nga loolu?
Xam naa loolu.
Yàllaa koy def. Am na ci ñoo xamee ni war na noo mën a am doom waaye mënuñu ko ndax rab moo leen téye.
Rab moo leen téye.
Waaw, ni muy dalee jigéen noonu lay dalee góor. Waaye incha allahu rabbi buñ la seetalee ba pare, bu fekkee yow rab képp moo la téye wala lu nekk ci yow la loo xam moo la téye am doom, buñ la ñaanalee ci kàttanu Yàlla doom ji dag ñu ko tudde, dag ñu tudde doom.
Ah, tudde bi force la. Yow daa mel dictature nga.
Da ngay kontaan, da ngay kontaan nit bu fekkee da ngaa dajal.
Ah, da ngay kontaan. Mais am na ñeneen ñu ngi ko yéenoon tudde ñu dul yow tamit, doo bàyyi mu tudde ko neex rek.
Dégg nga wax, dañ lay seedeel ni dana kontaan ci ñun.
Waaw, jeex na kon.
Xam nga koo xamee ne yow wër nga fu ni dajal nga di ñaan pour am doom, mënoo koo am, nga dem ci sëriñ mu ñaanal la nga am doom, boo goree tudde ko ko,
Waaw. Barke sëñ Bichri ci Tektal TV ak niveau bi ba mu gën a kawe.
boo goree tudde ko.
Sëñ Bichri, xeetu xale yu jigéen yeeg góor yeeg ak kuy def bac ak BFEM di tiit, ah, ak kuy def ay concours tamit mooy gendarme wala ENAM wala kii nu mu homme de tenue daal, xeet yu mel noonu, xeetu concours boo xam ne que day doon nit yu bari ñu war ci jël tuuti yu mel noonu, loo ci mën?
Waaw, loolu moom dañ ciy ñaan ñaan bu gaaw sax, bu gaaw lool.
Bu gaaw loolu.
Bu la neexee kurus lay doon rek.
Kurus lay doon tam.
Ren jii nii def nañ ci résultat yu baree bari, yu baree bari.
Fii Sénégal nag même boo ñaanal nit ci kurus, man jëlal dara jox ko lu mu naan wala sangu wala, parce que nit yi il faut ñu jiñ tam jiñ ko seen bopp wala jiñ ko sëriñ ban mujjee jëflanteel wala yooyu daal. Mënuñu amaguñ ci mentalité xam nañ toog nga fi nga toog ñaan ñu gis ko quoi.
De looy. Waaw, loolu yow mi koy def yaay ànd ak ragal Yàlla.
Waaw.
Moom mi koy def lu ànd ak kóolute.
Ànd kóolute.
Ndax loo xamee ni Seex nit dalaa woo comme ci guddi gi ni la damaa jaaxle ñëw fi laa bëgg, nga ni ko dafa guddi mënoo fee ñëw waaye mën naa laa ñaanal ci kurus. Lan nga bëgg? Mu ne la damaa bëgg sama doom daa bëgg bag sàngam wala daa bëgg këyit sàngam ak sàngam wala daa bëgg poste sàngam. Nga ñaanal ko fasal ko ci guddi gi ci kurus, mu xëy suba woola ni la doon na def waaye am na.
Doon def ay am na.
Waaw, loolu résultat la.
Jeex na kon, résultat la. Barke Rasulaay. Sëñ Bichri ci Tektal TV bu baax a baax ngeen. Sëñ Bichri, am na côté bu ma bëgg a ñëw tamit. Xam sànq dama waxoon ci bayra, mais au lieu que bayra nit, mais bayra njaay tamit, nga xam ne que nit ki yor parking oto yi mu jar, muy jaay conteneur yi muy jar, muy jaay kër mu jar, muy lijjanti lépp mu dox daal, xeetu jaay dara loolu loo ci mën?
Dangaa wax lu am solo. Ndax bayra dafa bari. Am na bayra boo xam da nga am mbooloo waaye du am xaalis.
Doo am xaalis.
Am na bayra boo xamee ci njaay lay dox. Am na ci bayra loo xam ci nit ki lay dox.
Ci nit ki lay def.
Am na bayra place.
Waaw, bayra njaay nag laa ñëw tey.
Bayra njaay, bu fekkee da ngaa bëgg bayra njaay, ndax am na ci ñoo xam ne danañ yor place bu place am marchandise te duñ gis client.
Waaw. Waaw. Te duñ gis client.
Bu fekkee moo xam place nga yor wala internet wala jaay, da ngay jaay di wër, lu mu ci man di doon.
Waaw.
Am na secret boo xamee ne sax muy surtout Issa Dia, am na noo koy def nii bind ko, am loo ko booleel.
Issa Dia. Waaw. Waaw. Waaw.
Faw bu fekkee da ngaa yor place, faw nit ñi wut si la, faw li nga jaay day dox incha allah ci kàttanu Yàlla.
Faaw ñu.
Waaw.
Mais moo loo jox jaaykat yi pour ñu defal ko seen bopp?
Waaw, li ma leen jox ci gàttal rek, su ma ufidoo min ay si afaada naa surtout bàqara la ne danga koy bind 100 fois def ko téere takk ko ci buntu place bi.
Waaw. Tànk ko ci buntu place
Incha allahu rabbi boo ko defee faw béréb boobu mbooloo danañ fa ñëw incha allah.
bi. Boo toxoo ci place bi fàtte ko fa nag, ka fa nekk mooy jaax mooy baax la.
Waaw, bu fekkee yow mbir moo xamee da nga ko faa takk di fa yëg sa bopp, booy tuxu doo ko fàtte wala déet.
Waaw. Sëñ Bichri, non, ci Tektal TV émission waa ngi neex bu baax a baax.
Waaw, wala nga bind Issa Dia, bu fekkee Bayram Njaay bii joxe naa ko miraaran, waaye ñu bari woo nan ma ci ni ma sëñ bi daal man daawuma jaay, waaye lii baa ko defee incha allah di ko wes ci njaay mi du ma taxawal.
Ah. Bayra Njaay. Waaw. Isa. Ah. Ah. Waaw. Waxal nu muy demee Issa Dia.
Sama sa Issa Dia ngay bind 9 Issa Dia ba mu jeex nga def ko saafara, sangu ci di ko wis ci njaay mi incha allahu rabbi.
Issa Dia ngay bind. 9 Issa Dia. Nga def ko saafara. Sangu ci ko si.
Bu fekkee njaay la loo ci looy bañ muy mu jar bu ko ci wis
Buñ ko bindee bi ngi foldre yëpp baax na.
baax na.
Baax na.
Bindal 9 Issa Dia rek def ko saafara, waaw, di ko wis ci njaay mi.
9 mooy 9 ans. Ngeen bàyyi ko xel. Barke Rasulaay. Sëñ Bichri, sëñ Bichri, kuy basket nag bëgg a dem ci club yu mag yi ay NBA yooyu mën nga ci dara?
Incha allahu ci kàttanu Yàlla bu nu wooyee, ku mën di doon boo nu wooyee, bu fekkee da ngaa bëgg poste boo xamee ni maanaam bëgg nga faa yegg, boo nu wooyee am na cangat yu lay defal incha allahu rabbi ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Dan naan la balaa waxtu sàngam ak sàngam da nga fa dem.
Sëñ Bichri, ku bëgg a falu président de la République ci Sénégal nag, bu ñëwoon jox la boppam, mën nga ci dara?
Waaw, kooku lan lay njëkk a digtal ay sarax ba pare.
Ay sarax.
Dañuy xool sa biddiw ndax Seex, nit ku nekk tabia yii, maanaam rawxaan yi bokk nga ci benn.
Waaw.
Muy naar yu turaab yu xawaa yu ak naar yu. Muy ndox, suuf, safara, ngelaw. Boo ñëwee ci ñun la ñu njëkk a def mooy dañ lay seet ba xam ban nga ci bokk.
Ban nga ci bokk.
Seex, mbaa xam nga ne am na ci ñoo xam mënuñoo doon président.
Ah, man mi ci laa bokk sax.
Boo leen doon ñaanal ba sonn mënuñoo doon président. Da ngay xool biddiwam ba pare ndax am na biddiw boo xam bu ci nit ki bokkee mooy tax pour ñaanal ko mu doon président day yomb.
Day yomb.
Waaw.
Mais yow bu la doon wax président Sénégal bi war a ñëwaat, tur beeg sant beeg wala fu mu commencé nga wax.
En tout cas daal am na jëmm joo xam ni
Waaw.
fan ya bëggoon na fee yëngal.
Bëggoon na fi yëngal.
Mën naa laa jaar ci turam muy Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
War nan ma ay mbiram.
War na la ay mbiram.
Yàqa satan.
Déet, dañ la war.
Gis naa ko mu nekk ci digg géej goo xam ni maanaam war nan ma loo xamee ni maanaam Ousmane Sonko mii bu amee ay sarax ak i jàppale dana doon président.
Ah, li nga wax ni laxas nga jàdd, kenn comprendre de. Di da nga naan dina doon président 2024 wala du ko doon wala du ko mas a doon wala dina yeex wala dina kii, mais bu amee ay sarax li nga wax nii tamit ma neexee wax ko de.
Déggoo li ma la wax. Déggoo li ma la wax, Cheikh. Xam nga dafa am loo xamee ni bu la ko rawxaan wanee day am ay tegtal.
Dina am ay tegtal.
Man digal naa ko fi ay sarax. Waaw, moom Ousmane Sonko. Sarax yoo xam bu ko defee dana toog président. Waaw.
Président.
Waaw, bu fekkee def na ko dana toog président ndax mbir moomu bi ma feeñoo am na sarax yu ma wan yoo xam ne moom la war a def muy gerte kemb.
Waaw. Gerte kemb.
Waaw.
Da koy sarax ñaata kilo?
482 lay sarax gerte kemb.
482.
Waaw, par kilo lay doon.
Par kilo la doon.
482 kilo gerte kemb. Bu ko sarxee incha allahu rabbi 2024 dana doon président ndax mbiram dan ma ko wan.
Ban bis la koy saraxe? Ban bis la koy saraxe? Lundi wala alxames?
Alxames baax na, waaw.
Président Macky Sall nag ban sarax nga koy digal? Boo xam dina baax ci réew mi.
Waaw, président.
Pour ñoom ñaar la ma bëgg lu baax ci Sénégal quoi.
Waaw, président Macky Sall li ma koy digal mooy glace.
Pour Sénégal fitna bañ am, jàmm dem. Waaw. Glace.
Na sarxe glace.
Mu saraxe glace.
Waaw.
Ñaata mbuus?
Na ci sarxe moom it 482 yooyu.
482.
Na ci sarxe mbuusi glace ndax dafa am lim bu mu jàpp.
Mbuusi glace. Lim bu
Nekkul ni rek dama ko wax ni ci hasard.
Waaw.
Bu ko mënee sarxe, bu fekkee réew mi mu am moom mu am jàmm, ñi ko wër am jàmm, réew mépp am jàmm, na génne 482 mbuusi glace.
Mbuusi glace.
Waaw.
Jeex na kon. Dégg ngeen ko kon mbuusi glace ah. Glace gu wow koŋ wala gu xaw a ndoxe?
Na doon glace rek. Glace moom ba nga ko waxee moom gu formé ci baax, waaye glace gu ndoxe moom Cheikh taxuñoo jóg.
Ndox mu sedd la tudd.
Waaw, ndox mu sedd la tudd.
Sëñ Bichri nekk ci Tektal TV. Léegi nag ñu ñëwaat ci ba léegi wàllum sport. Joueur boo xam bu jekkoo comme mondial bu ñu fay dem nii, lu ci ëpp même du Sénégal kese mais club équipe africain yi dañuy am ay xeetu kenn ku ne jóg, ñenn ñi jékki-jékki blessé ba ñàkk seen place, nga xam ne ko du ñàkk xaraña leen kii même blessé. Xeetu ku bëgg am kaaraange gu wóor ci football bi nga xam du blessé te entraîneur du ko fàtte te du fi am problème, duñ ko teg ba dina mën a bokk ci mondial ba yëngal. Bu teelee ñëw surtout joueurs yi fi amul yaay tubaab yi.
Waaw, bu fekkee ñiy yëngutu.
Tubaab yi ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax.
Waaw, ñiy yëngutu ci wàllu sport boobu nga xam ne yu bari da ca mën a am muy damm, yomb na ci lool.
Waaw.
Li ma leen di dénk rek mooy nan jël seen kurus saxoo bisimilahi rahmaani rahim 66.
66.
Bisimilahi rahmaani rahim.
Joueurs yi man Sadio Mané rek laa ci gisal kurus de waaw.
Képp koo xamee ni bëgg ngaa mucc ci wàllu rëq-rëq ak damm-damm ak xeet yooyu, kaaraange googu, moo xam suyéer nga, moo xam loo man di doon, da ngay jël sa kurus di sikkar bisimilahi rahmaani rahim 66.
Waaw. 66.
Waaw. Di ko faral di def suba ak ngoon.
Suba ak ngoon.
Incha allahu ci kàttanu Yàlla. Am nañ ci it saafara soo xamee ne buñ la ko joxee ci kàttanu Yàlla, bu dee wàllu damm ak wàllu rëq ak wàllu jël ak yooyu dañ ci mucc incha allah.
Ok. Kiis nag, kiis dañ ko defar.
Bu baax. Ñi ma koy defal du jeex.
Kiisu mag ak xale yépp.
Fi mu toll boo bindee alam nasara, aaye bu ci ne nga def ci allahu nuuru samawaati ba mu jeex, nga def ko saafara, def ci meew, dégg nga?
Waaw.
Incha allahu rabbi def ci lem, teg ko fu kawe di ci naan suba ak ngoon.
Waaw.
21 jours nga am xel mu la jaaxal lool sax, xel mu la jaaxal.
Xel mu la jaaxal. Kon mën a dégg lii nii maanaam bu ko Aliou Cissé commencé woon di def, bu demee ba ci mondial bi mu koy naan xelam bi day gën a neex xelu ñoom Guardiola ak yépp noonu.
Waaw. Képp koo xamee ne bëgg nga xel mu neex, bindal alam nasara aaye bu ci nga def ci allahu nuuru samawaati ba mu jeex, nga def ko saafara, def ci meew ak lem, di ko naan 21 jours, sam xel dana yegg foo xamee ne fu kawe sa njort lay doon.
Waaw. Ba mu jeex. Def ci meew ak lem. Def ko ci frigo.
Dana la bir ne sa xel mi dolleeku na.
Doole ko la.
Incha allah.
Moo tax ma ne la comme Aliou Cissé la bu ko defoon ko mondial bi comme entraîneur yu ay dafay nekk mën naa gën a xarañ ñu bari sax.
Waaw, na ko def rek xool.
Na ko def.
Na ko def rek.
Kon ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Kon kiis mooy pour xelu xale bi neex ak ku mag nee na yépp ci loolu la jëm bu baax a baax a baax. Sëñ Bichri, léegi borom tànk yu metti nag mën nga ci dara?
Am na lu ci gaaw.
Lu ci gaaw laa
Tànk yu metti te dafa sonal ñu baree baree bari, muy góor muy jigéen.
waaw, am na ñoo xam bu ñuy yëg escalier yi di sonn.
Léegi sax bu njëkk mag ñi lañ ko xamee woon, waaye léegi ndaw ñi da ngay gis xale yu ndaw seen tànk di metti. Waaw, karatay ni moom ngay bind.
Karatay moom ngay bind.
Boo ko bindee 99 moo jàpp juróom-ñeenti turi Yàlla yi yu manqué benn.
99.
Def ko saafara boole ko karité di ko ci diw.
Di ko ci diw.
Fala tànk yu metti yee yam incha allah.
Fan tànk yu metti di yam.
Waaw.
Yow loolu tële?
Lu ma tële?
Waaw, comme da ngay dégg sëriñ su bari dana mel ne mën nañ lépp daal, yow loo ma doo tële?
Waaw, maanaam Yàlla rek moo matale lépp. Waaye lépp loo xamee ne wax nga nu ko, bu dee lu mën a faj la seet ko incha allahu rabbi dana la ko saafaraal.
Ndigg luy metti mën nga ci dara?
Waa ndigg lu metti incha allah ci kàttanu Yàlla lépp loo xam ne dafa ne ci yaram nga yëg aw metti itam mënees na koo saafara.
Da nga koy mocc wala
Bu nu neexee ñu saafara ko, mocc am na, am nañ fasi ndigg. Waaw, fasi ndigg am nañ ko.
fas ndigg. Léegi ñëwaatal ci nopp nag, waxtu benn dab nopp.
Waa noob moom dama ciy jox benn secret rek bu gàtt lool.
Waaw.
Gis nga mango, benn doomu mango ngay wut. Bu fekkee da ngaa bëgg sa jëkkër topp la comme ni xar di toppe borom, moom ngay wut, bind ci baatu baddoon, bind ko ci.
Benn doom. Waaw, benn doom mango ngay wut. Ba doom.
Doo ko bindee big, doo ko bindee big, doo ko bindee xalima.
Ba doom moom la ñu bind ci oto yi sax def na. Waaw. Waaw.
Bind ko ci mango bi nga fexe mu lekk ko.
Ah, sa loxo nga koy bind rek noonu.
Bind ko ci mango bi, ci mango bi nga koy bind.
Waaw.
Boo ko bindee fexe mu lekk ko, fu mu nekk dana la topp. Waaw,
Ila dégg ngeen ko kon. Mu ne ba doom ngay bind ci kii bi rek mooy loolu.
incha allah.
Mooy loolu ngeen ba léegi ñi amul tubaab nag bëgg tubaab bi takk seen mbokk tekki nag ñooñu mën nga ci dara yow tubaab ba mu ne ngodd lu mu wax mu ne waaw.
Bu baax, surtout kaafiruuna moo ci gaaw, xul yaayal kaafiruuna.
Surtout
Am na secret buñ koy liggéeyal. Bu fekkee da ngaa nekk ab société boo xam tubaab moo ko jiite, nga bëgg mu topp sa ginnaaw, wala nga yor ndaw tubaab soo xamee ne bëgg nga koo takk, am nañ ci noob yu gaaw a gaaw yoo xam boo ko defee faw da nga ko takk incha allah.
waaw. Waaw. Mais li ma jaaxal yow li nga wax am na ñu ma xam quoi ñoo xam ne que tubaab lan yor bitim réew, mais tubaab bi ñoom ñi ngi sëy ak tubaab bi ñi ngi fanaan ak ñoom. Te yow li ngay wax ni Alxuraan la, loolu ma jaaxal nu muy demee.
Ñi ngi sëy ak tubaab yi.
Maanaam tubaab bi takkagul mais ñoom ñi ngi sëy moom, ñi ngi bokk hôtel ak bokk fanaan ak bokk weekend ak
Waaw, loolu moom mooy Yàlla la, loolu moom lislaam digalu la ko.
mooy Yàlla sa yoon nekku ci.
Waaye daal bu fekkee farataa la tax a jóg
Pour tubaab bi takk laa la wax moom nga bëgg mën nga ci dara.
pour tubaab bi takk ko, pour tubaab bi takk nit ku ñuul, incha allahu rabbi mooy xeetu noob rek.
Tubaab bi takk leen. Waaw. Waaw, mën nga ci dara.
Dafa am secret buy jàpp tubaab, dafa am loo xam boo ko bindee saafara ba boole ko karawu tubaab, foo jaar tubaab topp la, foo jaar mu topp la.
Xoytu noonu bu jàpp tubaab. Waaw. Waaw. Léegi yow bu doon wut karaw tubaab amoo ko nga am karawu chinois, karawu chinois day valable.
Déet bu waaw, bu fekkee tubaab ngay liggéey moom wutal karawu tubaab. Waaw, bu fekkee tubaab bi nga bëgg mu topp la, wutal karawu tubaab bi.
Ato moo gën a wóor daal.
Waaw, karawu tubaab bi waaw.
Ok. Sëñ Bichri waxtu beenu dab looy tàggoo bu dul tàggatoo ak koy sant ak gërëm
Waaw Cheikh, di sant Yàlla.
ak loo gis ne bëggoon nga ci ñu dugg ci sa liggéey la tam dugguñu ci.
Waaw, mën naa ni la daanaka dugg nga fi nga war a dugg fépp.
Dugg nañ fépp daal. Non dina la dara laaj kon après résultat yi lu fi am ñu siiwal ko après ñu ñëwaat.
Waaw, dugg nga fi nga war a dugg lépp. Waaw, incha allahu rabbi, waaw, ci kàttanu Yàlla.
Boo yëngalee nag après ñu dem fu ne ci àddina bi nag def ci émission ak sëñ Bichri.
Waaw, incha allahu rabbi, waaw, ndax li nga war a laaj lépp laaj nga ko.
Waaw, moom nag suñ mbokk la mais xam man nag fële laay teg mbokk géeg yooyu domaine bii France 24 yebuñu ci. Duñ fi taxaw naan ay kii xam-xam bu wóor teg ko ci yoon ñu ànd dem mënoo ko nga soriñu ak yu mel noonu yooyu sax mooy loolu nekkuñu ci quoi. Dëgg rek lañu lan soxla fii quoi.
Waaw.
Bokkuñu ku soxla nag am na site yu oyof am na yeneen yu gën a kii fu gën a yem maay mën na laa waxal li nga bëgg tagg la yëkkati la. Ñun nag fii moom du question dañuy toroxalub sëriñ ñoo gën a bëgg sëriñ am ndam mais nag dañ koy teg ci yoon parce que kii seetaan dëgg la soxla quoi.
Dëgg la.
Léegi koy sant gërëm
Waaw, li ma koy tëjee rek benn secret boo xam képp koo xam da ngaa bëgg borom kër mu jafe rek.
ku bëgg borom kër mu jafe la mu def lan?
Waaw, da ngay faral di wér de saa boo xëyee bisimilahi rahmaani rahim 132 moo jàpp xalbu.
Saa bu xëyee bismillaahi rahmaani rahiim 132 moo jàpp xol.
Waaw, nga jàpp waa yaa wa Duudu na nga koy sikkar 120 incha allahu rabbi.
Yaa wa dudu 120 ku bëgg borom kër
Képp ku bëgg borom kër mu jafe la na nga taxoo loolu.
mu jafe la incha allah.
Waaw, li ñu koy tëjee mooy ñu ngi ginnaaw bi nu santee Yàlla rek dellu santaat ko, di sant suñu ñaari wayjur bu baax a baax.
Sant ku la gërëm ku la neex Tektal TV nga nekk tuddal ku la neex.
Macha allahu rabbi, Tektal TV moom li ma gën a neex ci moom, maam du la teg ci yoon wu jubut, fu mu la teg rek boo ci jaaree rek yegg.
Dëgg la.
Te mu ñuy ndaw yu baax, ndaw yu sawar lool.
Billaay dëgg la. Fii sëriñ am classe yi ñoo fi jaar.
Yow it ñu ngi lay sant di la gërëm, ñu baax la, ñu xam la ci mbaax ndeysaan akub yar ak xam-xam tege ci ihdina siraatal mustaqim ak mboolem ñi nga xamee ni Ñu ngi sa ginnaaw.
Nga ñàkk ndeysaan yaa baax yaa baax.
Ñu ngi rafetlu Tektal TV bu baax.
Macha Allah.
Di leen ñaanal saa borom defal leen yokk ak ndam.
Amiin.
Mbooleem site wala télé bu man di doon rek ngeen fawxa ko. Suñu borom defal leen ci lu kawe seen njortu. bi barakati Sayxul Xadim.
Domaine bi ñoo ci raw France 24 sax yemuñu ci. Amiin.
Waaw, jàmbaar ngeen ci lool, ndax li ma gën a neex sa émission, doo dalal maanaam ku xamul dara, maanaam doo dalal cuune.
Sëriñ làmbatu, déedéet.
Waaw, loolu moom bokk na ci li ma gën a neex ci sa émission.
Classe.
Te it doo da ngay nitu dëggu. Képp koo ànd rek ci dëgg nga ànd ak moom.
Macha Allah.
Képp ku noppee tege ci dëgg rek nga bàyyi seeti keneen.
Ma bàyyi. Dëgg rek la.
Loolu moom xam naa ko ci bu baax.
Dañ lay
Kon ñu ngi la ciy gërëm, di la sant bu baax, di la wax ne fi nga teg sa tànk foofu la. Ñu ngi lay ñaanal, di ñaanal sa waa équipe bi, di ñaanal mbooloo mi ni seetaan ñëpp. Saa borom def tawféex, def jàmm bi barakati Sayxul Xaadim.
Ku la ñawal lu rafet li? Macha Allah.
Waa lii moom
Sam Couture moom habillé moom Mamadou Ndiaye Diop.
Waaw, lii moom ki ko ñaw sama xarit la ndeysaan, nekk fee ci Mali.
naa. Mali.
Waaw, waaye day nekk Touba di fa ñëwee incha allahu rabbi.
Tuddoo
Am na place Sénégal, am na place Mali.
Waaw.
Waaw, di sëñ Seexuna Jóob.
Sëñ Cheikhouna Diop.
Waaw, Mali foofu la ne ci Bamako.
Man Sam Couture ah. Wetu école Khadim Rasoul, cité Asecna Derklé, 645 01 73. Gërëm nañ ko ak Soxna Diop, soxnaam ak ñëpp ah. Sam Couture, gërëm nañ équipe technique. Balaa ko équipe technique bi di gërëm, gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne, di sun lépp, sun xarit, yéen ñu àddina ak li ci biir. Mami d'enfant France, yéen ñu àddina ak li ci biir, nekk fële ca Paris. Sayer Fall Espagne, gërëm nañ ko bu baax a baax, moom it yéen nañ àddina ak li ci bu ñu bëggee lim. Fat Diop Amérique, yéen ñu àddina ak li ci biir. Ak kii fi ñëwoon léegi, Mamadou Niang Canada, ak Pape Samba Soumaré Canada, Malick Jité Grèce, ak ñeneen bu ñu bëggee lim dañuy fàtte. Mot Samb Amérique, ñiy seetaan Tektal TV daal gërëm nañ ñëpp. Xewal dikk Rugi Ba moom ma nga Espagne, gërëm nañ daal. Xewal dikk, loraange dakk. Tektal TV télé tollu ko fi yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Bisri 77 275 20 57, 77 275 20 57. Beneen bi 78 317 84 65, 78 317 84 65. Serigne Bisri nekk ci Géejawaay, ci monument Jàmbaar, arrêt 41, pharmacie, ci wetu pharmacie bi, ak Touba Ndamatu ak Mbour yëpp. Numéro yi daal leer na, am na WhatsApp, nga dis ko soxla mu ci man mu def ko leneen, ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Sëñ Bisri mi yëngal réew mi, dinañ ko indiwaat incha Allah ci kaw muy defi résultat. Équipe technique bi ñu àndaloon moom docteur Wade bu Casamance, borom këru Ganga Wade nekk ci ba ma Samba Diop, Cheikh Abdoy rakkam, Mandawaay magam, Oumy Kana yi yaayam, am saay baayam, Cheikh naa Jaw bu Njeng Jaw ak Daaru Mussi bu Real Madrid, nga xam ne que moom dafay mel ne kuy mere Cristiano léegi, ak Cheikh Abdou Nattoom nekkoon ci kii bi, ñoo doon ko exploité woon, ñëwoon na. Cheikh naa Jaw bu Daaru Mussi ak Soxna Jaw ak mère Fat Jaw ah ak yëpp, gërëm na leen bu baax a baax. Petit Sow, Gaw Sow, mère Khady Ndiaye yaayam, mère Khady Ndiaye day estati de lu bari sax léegi, damay seetaan estatem ah. Benn Samba Diop Oumy Kane day nekk ci TikTok bi di estati moom it. Soxna May Diop ci réalisation studio, Soxna May Diop gërëm na sëñ Fallou Mbacke Diop, Alaaji Suluxu Ndiaye, Cheikh Tidiane, Maam Njaxat, Nijaay Seexu Jaxate, Soxna Fat Jaxate. Xewal dëkk loraange ndax gërëm nañ waa Touba Ndamatou yoon daaru yëpp. Sëñ Bisri, Sa TikTok lan la?
Macha Allah. Jërëjëf.
TikTok.
Sama TikTok Serigne Bichri.
Sëñ Bisri.
Waaw, sëñ Alhaji Bichri.
Sëñ Alhaji Bisri, jaajëf. Xewal dëkk loraange dak.
Baax na, jërëjëf.